Ñu ne xale yi pupilles yi ñoo ñi nga xam dañ fi bàyyi dee la bàyyi fi seen doom yi, ñu ci bëri ay xale lañ sax, ñu ci bëri ba amuñu doom, ñu fi bëri boo seetloo ñu dee ñu ci bëri moyenne d'âge bi 35 ans, ku ci am doo ci gis 40 ans, ay 25 ans, 35 ans, ay gone ndaw lañ. Xëy na même bu ñu amee diggante boobu bu ñu ci amee jabar tamit, bon ñi ci am doom ba bariwul quoi. Nee na pupilles yi dañuy jël am leen fu ñu leen intégré, xam nga ñi am nangam ak nangam. Donc moom daal résumé na suñu xeex bi yëpp ci ñi dee ak ñenn ñi nga xam ni dañ leen tëjoon kaso ak ñi kii. Est-ce que xeex bi loolu la gars yi? Laaj leen ñaata dégâts collatéraux moo fi am. Man sama papa xeexul li, sama papa xeexul de, doomam moo nekk fee déranger ab nguur, teg leen choc, mayu leen jàmm, nekk au devant de la scène, di am information à temps réel, di ko jox sénégalais yi, di leen fippaloo, di taxaw, di ñu jéem lu ne pour jël ko. Ñu ne dañuy noppiloo seen doom, ñu dem fekk leen ñuy nelaw, ñu wërale leen pneu taal leen. Paa bi liggéey ay at boobu juddaguñu, bu ñuy judd ci kër googu la ñuy juddoo, ñiy juddoo ci kër gi duñ jeex, ñu def ci ay millions, liggéey addunaam yëpp def ci ay millions. Ay bandits de grand chemin dirigé par Moustapha Diop, maire de Louga. Bandi boobu noonu nga xam ni moo foowee ndaw si, te xam naa naa leen tegal ay audio sax nag, ndaw si yu muy jooyee yu mu ko def yëpp, yu mu ko tëddee, laal ko, jël xaalisam ak lépp, mi ngi ay audio yee ngi fi, dinaa ko xool léegi ci kanam. Donc kooku noonu léegi sama papa moom nga xam ne dégâts collatéraux la dund quoi, moom maanaam deful dara, dafa dem liggéey addunam, defar këram, dugal fa njabootam, ñu fekk wërale ko pneu taal ko. Moom lu fu mu bokk moom ñaata millions lañ ko yàqal ndax doomam buy xeex di leen déranger. Est-ce que loolu du injustice quoi? Tu veux réparer de l'injustice et tu en fais toi-même. Sénégalais seede leen quoi, bu dul dëgg rek ne la ma du dëgg. Yow tu veux réparer de l'injustice. Ay ñun suñuy parents dund injustice, daj lu ne. Léegi ngay yow ngay ñëw ne da nga am ñu ngay réparer ñi dugg kaso 500 000, ñi deele 10 millions, ñi nga xam ne nag ñoom dañoo yàqule ay millions nag, ñooñu moom ñooñu dañuy subir injustice quoi, dañ leen nar a bàyyi nii. Ki doon dawal otoom ñu arrêté ko taal oto ba nag, ñaata oto ñoo tàkk? Ñooñu duñu ay dégâts collatéraux, lan lañ ci? Dama ne ñun bu ñuy xeex ñaata oto ñoo fi tàkk Sénégal, ñaata oto fi tàkk? Ñooñu du ay oto jàmbur wala ay oto yuy di daw la rek. Waa borom oto yi nga xam ne dañoo taal seen oto yi nag, ñu toog ba léegi di xaar, ñooñu bokkuñu ci. Ah, ñi nga xam dañoo taal seen bus yi nag, ñooñu bokkuñu ci. Ñi ñu yàq seen commerce ñooñu bokkuñu ci quoi. Damaa gis ni ab ministre bu génn xool ni ñuy séddalee 5 milliards yi, ñi yàqule seen commerce bokkuñu ci, ñu ñu taal seen oto yi bokkuñu ci, ñu ñu taal seen kër yi bokkuñu ci, ñi nga xam ne ñoo gën a perte station essence yi ñu taal bokkuñu ci, ñi lu ñu tudd magasin yi ñuy taal bokkuñu ci. C'est-à-dire kon affaire bi daal ñi nga xam ne dañoo subir dégâts collatéraux yu énormissime à coup de millions, ñooñu kenn bokku ci quoi. Léegi ñooñu ils vont faire quoi? Parce que tey wax na ba mu jeex tàkk, dugg tuddul benn yoon ñi subir les dégâts collatéraux, tuddul benn yoon ñu perte seen commerce ba jaare fa ba suñ jonn yàlla tey amatuñ dara. Luñ doon suturloo di ko ki yàq nañ ko, dóor ay cocktail molotov daanu na ca, ñi doon jaay nga di dundal seen njaboot, ñi yàq seen table, ñii ñu yàq fuñ doon liggéeyee, ñii ñu toj taal seen boutique, ñii ñu toj seeni magasin, ñii et tout ça et tout ça. Ak chaque jour ma koy wax, ak tey lu tax mu gën ma metti mooy xeex bi yëpp ak man sama papa këram quoi, këram, ndax doomam bu doon xeex rek deful yëgul tinul, ñu naroon ko ci rey pour rek sa doom na noppi quoi. Man kooku léegi kooku man lan laa ko war a wax quoi, bu ma ko xoolee nii lan laa ko war a wax? Kooku day am day daf may yey de, sa xeex bi xeex sa réew, ñun ñu yàqal ma ci lu may liggéey àdduna ak àllaaxira, àdduna ak àllaaxira. Mu sama dee, waxuma tax sama dee rek, waxuma état, sama état psychologique ak sama njaboot, lu ñu leen fi def, lu ñu leen bàyyee ba guddi 4 heures du matin ñu wërale leen pour taal leen, ay xale yu ndaw. État psychologique boobu noonu rek, état psychologique boobu noonu pour nga construire ko, c'est tout un problème. Loolu lépp nag ba pare porté nañ 1000 plainte, porte 1000 plainte, gendarmerie am na plainte, police am na plainte, indi policiers yi ñëw nañ ba foofu. Ñun suñu bu leer naññ la, Policiers yi, police enquêteur yu criminels yi ñëw nañ foofu, def nañ ay prélèvement ci mbedd meeg ci biir kër gi, partout partout laa la wax. Def nañ enquête bi, am nañ ñu ko def yëpp. Dama ne kenn ku bokk ci enquête bi nee na moo ma xamal ne Moustapha Diop la ak ab ndaw ku si jigéen ñoo jël ñoom Jérôme Bandiaky. J'ai eu toutes les informations, toutes les informations. Am nañ plainte police, am nañ plainte gendarmerie, de dégâts yëpp, dégâts ko la fa am yëpp mentionné nañ ko. Bagage yaa ngi fii, mi ngi ci gendarmerie Kaolack bi, mi ngi ci police Kaolack bi, mi ngi partout. Lépp lu ñu war a def ci justice def nañ ko. Police scientifique bi ñëw na fa. Donc dara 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 manqué wul. Léegi mu des ba dul te loolu benn exemple kese la sax nag laay joxe rek quoi. Mu des lu dul wala war a maanaam waxuma la fay parce que mënuñu fay loolu, mais lu desul lu dul ndàmpaay ñeneen ñi dee yi 10 millions, képp ku ak boo gaañoo boo duggee ci kaso 500 000. Waa bo kiñ taal otom nag. Non, nañ waxante dëgg gars yi. Merci beaucoup Abdou, tey fi nga génnee nice na. Non Abdou, ñun fu nice rek la ñuy génnee nag. Yàlla dañuy may benn barkeel boo xam bu ñu waxee adduna bi yëpp ay riir. Mais pourtant lu ñuy wax la suñuy morom yi di wax, mais Yàlla mayu leen facha boobu noonu. Facha boobu Yàlla man la ko may, alhamdulilah, macha Allah, di ko sant Yàlla, di ko gërëm. Lu may wax la ñëpp di wax. Boo demee ci live Akhenaton la may wax même chose lay wax. Boo demee ci journaliste yi la may wax la ñëpp di wax, mais man la Yàlla may facha bi parce que dafa am lu ma ciy boole lu ñu amul ñoom. Damay wax ba mu kii ma suruxal dara sarax ci suuf. Loolu nag la ñëpp di jël daggate, ñëpp seetaan, adduna yëpp seetaan ko, boucle ko, ku nekk joxe sa xalaat, ma taxaw. Donc dafa am benn mbóot bu ma leen di ëppalee quoi. Mais ñun ñoo nuroo lu ñuy wax de, ñun ñëpp nuroo lu ñuy wax, mais dafa am benn mbóot. Donc malgré loolu lépp lu gars yi daj lépp, ñoom ñu ne ñoom léegi dañuy jël xaalis bi, ñi deele 10 millions, ñi nga xam ne dañoo tëdd ci kaso beeg yooyu am ay dégâts, yenn dégâts yi corporel wala nangam, 500 000. 500 000 yi sax dafa ndaw sax quoi. 500 000 moom xawma lan la ci doomu aadama mën a def ak lu mu mën a doon. Waaye léegi les dégâts collatéraux nag, une injustice doo ko fajee ak une injustice. Dafa am ñeneen ñu subir ay dégâts yu collatéraux yu énormissime yoo xam ne xaalis bu dul jeex la. Bu leen leen fàtte. Kooku maa ngi koy wax ki nga xam ni mooy ministre de la femme et de l'action sociale, Maïmouna Dièye. Nguur du caaxaan, nguur du caaxaan. Maïmouna Dièye, vraiment vraiment, boo ñun bu ñu nekkee bitim réew di xool ni ngeen di diriger, ay vrai guignol ngeen ñuy def, guignol. Dañuy jàpp ne yéen ay benn bétail ngeen yor quoi, bétail. Est-ce que xam nga ay maanaam ñu ay xar ay bëy ngeen yor. Ñun ñu nekk fii bu ñu leen di xool ni ngeen di diriger quoi, dañ naan ñii est-ce que sincèrement ñii xam nañ état lañ yor quoi, état ak état nu ko nii ñi nekk fii di ko diriger quoi, nu ñuy diriger état nu mu professionnel, nu amul ay failles, lu très professionnel, lu strict, lu étroit. Mais ñun gars yi dañuy mel ne dañuy demee à l'aveuglette quoi. Da ngay gis kenn ku taxaw rek benn problème duñ ko jël appréhender ko, xool lépp, toj ko ba nga xam ne kenn duñu bàyyi kenn. Mais lii boo ko xoolee rek xam ne ñii jëluñu problème bi téye ko ci loxo. Parce que ab problème bu fi am de 2021 à 2024 nga ñëw résumé ko ci ñi quelques yi dee, 80 tel yi dee, ku nekk 10 millions, ñi dem ci kaso yi wala ñu gaañule 500 000. Ça montre que yow problème bi foofu nga ko yemale. Duñu appréhender problème. Ñun ñi ñooy subir, ñun ñi xam lan mooy démocratie, ñun ñuy voyager, ñun ñi xam lan mooy développement, ñun ñi xam lan mooy réellement état. Non, ñii buñ leen di seetaan dañuy saf ñu yor enclos, jël ngooñ di leen jox, jël ay ñax di leen jox. Wallaay billaay, boo xoolee état bi nii nii nii, non, ça te mieux vaut sax bañ a yeewu di leen xool. Parce que boo leen xool da ngay am lu la metti chaque jour. Da nga naan est-ce que ñii respecté nañ ñii, est-ce que ñii jàppeewuñ ñii ay mala? Parce que ñoom lépp à coup de tête lañ koy def. Problème bu amee da ngay jël sa temps teg ko. Problème bii am ñaat ñi ci gaañu ñan ñoo ci war a yàqule. Mais problème bu rëy nga jël ko résumé ko ci ñi dee ak ñi dem ci kaso yi wala ñi ga point. Léegi dégâts collatéraux yeeg ñi yàqu lekk seen oto, ñu taal seen oto, ñu taal seen boutique, ñu taal seen table, ñu taal, ñooñu ñëpp bokkuñu ci quoi. Ñooñu dara bokkuñu, ñooñu nañ subir injustice, y a pas de problème. État day sérieux gars yi, état day sérieux. Moo tax dañu am problème pour nekk ak yéen. État day sérieux gars yi. Rupture la ñu wax.
Waratuñ toogaat ba 2025 di subir ay injustice yoo xam ne waa état bi ñoo ñu koy teg. Foogoon nañ ni injustice jeex na, di dundaat di dundaat, xeex ba bëgg a dee ba toll fii, foog ni injustice jeex, ngeen ñuy tegaat ay injustice ak ay inégalité sociale. Lii yemul ci injustice, dafa am sax inégalité sociale. C'est pas sérieux dans un pays normal. Le préjudice est évalué correctement avant toute décision. Da ngay jël affaire yi, analyser ko, xool ko. Mais ay ñoo xam ne dañoo nar a subiraat injustice. Vraiment, vraiment, c'est triste, c'est triste, c'est triste. Te bu ñu waxee nag, dañu yore kilométrique, feuille kilométrique, fekk ils disent la même chose, kilométrique. Chaque famille ayant perdu un proche recevra une aide de 10 millions. En parallèle, les orphelins mineurs, ñi nga xam dañ leen fa bàyyi, xale yooyu noonu, bénéficieront d'une statut de pupille de la nation afin de leur assurer une protection et un accompagnement adapté. Pare guñ de. Les familles endeuillées seront également intégrées au programme nangam ak nangam, programme ngañ leen di dugal. Yooyu yëpp nag naka sax ndang la day wax yi, waxi kese la nag de. Après de fii ak 6 mois nga dégg famille yi génn na, ah, gisuñu daa dañ ci dañuy rax politique quoi, dañu dafay bëri politique. État nag dafa mus a mel noonu, dañuy ci boole fen, dañ lay wax benn dëgg, ñaari fen, ñetti wuñ ngaañ, xam nga, populisme, propagandisme, xam nga, nanga xool ko ñu nax foo soob ñu. Après nag def bi nag, action bi mooy doon problème. Par ailleurs, ces familles auront un accès familial facilité, financement grâce dispo, bla bla wax ju bëri rek, ne deer xaw ma lan ak lan, kii crédit femme bo foo naa duuli neen, duuli neen, waxi politicien, duuli neen. Le texte ajoute qu'en plus de ces aides financières, duuli neen, une prise de charge médicale, psychologique, socio-culturelle, sociale, choco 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 duuli neen, duuli neen, duuli neen, duuli neen, waxi politique, duuli neen. Pour les ex-détenus, ex-détenus yi nekk fi, am na sax ñu ci dee. Ñoom ñu ne léegi dafa nekk ni nag dañ leen di jël, médical, socio social sera assuré pour les ex-détenus, victimes blessées, malades, lien direction avec les événements. Yooyu ay waxi duuli neen, duuli neen, duuli neen. Voilà, yooyu moom du ma ko sax lire di leen perte lu ay temps. Duuli neen, duuli neen. Ñu fi nekk bay dee, jëloo leen, nga toog ba jamono ji nga naan ay après bu ñuy kii dañ leen di jël yóbbu leen ci docteur bi mu faj docteur bi ba xale yaa ngay dee benn benn. Léegi ña ca feebaroon, ña ca des bëri bëreetul, ñëpp dee nañ, 80% yi dee nañ. Duuli neen. Enfin, pour soutenir l'ensemble des victimes, une allocation forfaitaire de 500 000 sera attribuée à toutes les personnes recensées dans la base de données établie par l'agence. Ñoom fu ne def nañ base de données nii de ba pare nii. Kon yow mii nga xam ni Ramsès, yow mii xeex, yow xamuñu la, jëluñu la ca base de données ba, bokkoo ko. Donc am nañ seen benn base de données quoi. Ñoom def nañ seen i affaire yoo xam ni ñun ñi, yow mii yëgoo ni def nañ seen base de données, man yëguma, keneen ak keneen doon def nañ seen benn liste daal bu ñu teg ne ñii ñoom dañu am 500 000. Mais ñooñu moom bu leen ko kenn kii, buñ leen yërëmul, amuñ lu ñu leen di may vraiment. Ñooñu kon ñooñu seen base de données yooyu, ñooñu 500 000 la ñuy am quoi. 500 000, 500 000 laa la wax de, 500 000. D'accord. Moo tax gone maa ngi gis ñu ma fëgg nañ ma 50 000 messages ci sama WhatsApp bi, keng keng keng, ba dama tiit naan mbaa jàmm la. Mu tourné, ñoom ñëpp a ngay yuux ak audio yeeg boo yaa ngay tàkk tàkk laa la wax ne ah 500 000 la. Kon 500 000 la leen fi bàyyi. Tekki bi dina jeex, dina yeex de. Tekki fii Sénégal, tekki fii dina, boo deful ndànk ca dee dina la fa fekk te doo tekki. Donc jeex na, problème baa ngi nii, résumé nañ ko. Donc ñu ne les sources policières, après ñu ne enfin, pour soutenir l'ensemble des victimes, une allocation forfaitaire de 500 000 sera attribuée à toutes les personnes recensées dans leur base de données à eux établie à l'Agence nationale de la statistique et de la démographie en concertation avec le ministre de la Justice, les sources policières, les représentants, bla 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 bla. Jeex na. Lii mooy suñu xeex bi quoi. Kon daal lii la. Ñi dee, Yàlla na Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Seen famille 10 millions, seen doom yi dañ leen di kii, ñu sang leen. Bu ñu paree, bu ñu leen sangalee, dinañ leen solal slip. Bu ñu leen solee slip, après dinañ leen solal silettement, après dinañ leen wutal ay dàll ne nangam ak nangam kii, comme ni ñu yàgg defee taalibe yi. Taalibe yi nañ leen fi génne, nañ leen sang, nañ leen solal dàll, dinañ leen solal yére. Benn yoon lañ leen solal dàll, solal yére, photo leen, point fini. Ba bu ñuy dee dootuñu gis, duñu leen gisati. Donc waaw, yooyu yëpp xam nañ ko parce que pupille moom yàgg nañ ko fekk. Mamadou Diop, Mamadou Diop moomu Ablaye Wade rayoon, oto ba jaar ci biir ba, biir ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, ba butit yee génn, ay doomam day fii lañ leen affiché ci télé ak jabar ja ne pupille de la nation. 3 weer lañ ci teg ñu génn di jooy.
Ngeen gis jabar ji génn ci télé ya, doom ya di yuuxu ñëpp depuis ba nee nañ boobu lañ gëj a gis furaas furaas dali xëdd tous rien nada. Du rek du kàcc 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 rek kàcc fen boobu la du rek la waxi politicien la, jarul doo sa doom, ku jarul doo sa doom de, waxi politique kese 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 kese. Nii moom dañ ko yàggee fii. Donc jeex na. Kon ñi ñu taal seen kër bokkuñu, ñi ñu lakk seen oto ci affaire yi bokkuñu, ñi ñu taal seen bis bokkuñu, ñi yàq seen commerce bokkuñu, ñi taal seeni magasin bokkuñu. Kon li ngeen fi gis yëpp ñoo ñëpp bokkuñu. Jeex na, lii la. Kon ñii daal jël nañ problème, appréhendé nañ ko, nee nañ ñii la, jeex na. Di yërëm nag ñi dee, Yàlla na Yàlla yërëm te xaare leen àjjana, Yàlla na foofu gënal leen fii. Vraiment vraiment vraiment. Di yëpp di mastaw ñëpp ñi nga gaañu, ñi ci daj lu ne. 500 000 gii ñu leen jox, sarax gii ñu leen jox 500 000, mooy 5 milliards yi nag de, mooy 5 milliards de. 500 000 ngeen ci am. Ah, jëm leen ci wut rek, xool lu ngeen ci ngeen wut ci sànqal, wut ci soow, wut cerise, mooy kii raisin yi ngeen def ci, dóor ci benn laaxu nëtëri wala laaxu sànqal wala laaxu bisaab, day faj. Ngeen di leen mastaw bu baax waaye Yàlla moom am na beneen payoor. Jàpp leen ni seen Sénégal ngeen ko defal, Yàlla am na beneen payoor. Metti na nag, mais Yàlla am na beneen payoor. Yàlla jeexul, Yàlla jeexul. Voilà. Donc ñi nga xam ne nag dañoo yàqule moom, ñooñu moom ñàkk nañ quoi. Di leen mastawu tamit, di mastawu sam papa bu baax a baax. Maa ngi koy jéggalu nag, maa ngi koy jéggalu man doomam, bëgg sama réew rek ndeysaan, mu jaral ma lu ne may xeex di jaayante, xam nga, ba pare jàppale sama gars yi, lu ne ma daj ko. Malheureusement mënoon nañ ma jekk, ñoom waroon nañ mën a ñëw ci man quoi, ñu def yëfu góor jigéen pour reculer loo ma, foog ni loolu la, ñu dem song sama papa, yàq ay këram, yàq lépp lu mu tabaxoon ay atti atti at. Vraiment maa ngi mastawu sama papa, maa ngi koy mastawu bu baax a baax a baax, maa ngi koy mastawu quoi. Àq ba la ñuy teg, jéggal leen ko quoi, père, jéggal leen ko bu baax. Maa lay mastawu nag, parce que lépp man maa la ko teg, lépp sama engagement moo indi lii lépp. Wallahi sama engagement, sa dee xajoon na ci menaces yeeg lu ne dund ngeen ko ndeysaan, lépp man maa leen ko teg, man seen doom. Maa ngi tuub di jéggalu bu baax a baax ci sama taxawaay ci sama réew tax ngeen doon ay dégâts collatéraux, ak ñëpp ñi nga xam ne seen oto yàqu na ci, ak ñëpp ñi nga xam ne seen bis taal nañ ko ci, ak ñëpp ñi nga xam ne seeni commerce yàq nañ ko ci, taal nañ ko ci, ak ñëpp ñi nga xam ni dañ doon liggéey, toog nekk seen jàmm, di am seen gagne-pain, di ko jox seen njaboot, te ñu fàtte leen ci rémunération yi, ñu fàtte leen ci ndàmpaay yi. Maa ngi leen di masto bu baax a baax a baax a baax, di leen masto bu baax a baax a baax. Voilà, di leen masto. Metti na trop, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla jeexul, Yàlla mooy borom payoor te dina fay incha Allah. Voilà. Donc situation boobu noonu la ko gars yi defee. Ñu def ci suñu analyse, di leen wax ni dellu leen ginnaaw, ni ngeen ko nar a defee rafetul dara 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 dara. Soyez beaucoup plus sérieux. État yëfu sérieux la. Nit yi dañ jaayante, rayante ba yegg si fii, ba indi leen fii. Donc duñ leen jël def leen ay élitiste, ay buur, comme ni ma ko waxee, ngeen ñi def lu leen neex. Déedéet, déedéet, loolu moom duñ leen ko may. Voilà. Souvent damay dégg ndeysaan am na ñu bari ñu ma bind tey, ay booy, ay booy lañ quoi, ay xale lañ. Oui, moo laa bul génn ci projet bi. Ma ne ko ban projet laa dugg ak ban projet laay génn? Projet Sénégal la, lu ñuy woowee projet de société. Maanaam benn société taxaw, nga analyser société bi culturellement, socialement, politiquement, nga xool lan la ñuy soxla, nga bind ko, rédiger ko, lu nga xam ne boo ko defee, boo ko appliquer, parce que projet rêve kese la, ay rêve la. Léegi da nga koy réaliser. Boo ko réaliser wul, rêve bi day briser. Ablaye Wade kenn gënu ko rafeti projet. Projet am Guana la doon wax, rêva. Je mérite pas ça, mais gis nga booy, nii lañ ma taxawee. Loolu yàgg gaa yàgg nañ ko def quoi. Nit yi di xeex, ñu sacrifier leen. Waaw, nii lañ nii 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 la lañ ma, lii lañ ma fay. Man sama xeex ak nu ma samay njaboot sacrifié wu, lii lañ ma fayee. Waaye bàyyi naa leen ak Yàlla, bàyyi naa leen ak Yàlla. Waaw, je l'ai fait man au nom de ma patrie, mais moomuma kër googu ñu lakk quoi. Munuma baale lu ma moomul. Luñ la tooñ ngay baale, mais munuma baale lu ma moomul, parce que kër googu noonu sama baay moo ko moom, moo ko tabax, moo ko liggéey, nekk seen lekk toute sa vie, di yeewu fajar, di julli, di jàpp, di ñu yee ñuy jàng, muy jël ay motoom, jamonoy moto, di këdd, di daw, di dem di liggéey. Courant maas na ko junni yoonu juróom-ñaar, loxo yi boo xool yépp courant la.
Di yëg ci potolam bi, courant di ko maas, muy ñu koy fekk ci ay hôpital, muy daanu ci potolam, lu ne daj na ko ci àddunaam pour tabax këram. Ay samba samba booy yoo xam ni seen doom da doon xeex ak ñoom, ñu ñëw taal këram, ñu ne ko yow bokkoo ci France, yow ak say morom, yow ak say morom, du moom kese, ah, yow ak say morom yu yàqale ay millions, bokku leen ci yéen, yéen garaawul, sacrifiez-vous, allez xool leen nga ne. Mais Yàlla mu ngi fi booy, Yàlla jeexul, Yàlla day àtte. Xamu leen Yàlla xanaa, Yàlla day àtte. Waaw oui, Yàlla day àtte. Jubbu bu la fal boo ko watee rek ñu folli la, Yàlla day àtte. Et le temps est le meilleur juge. Toogal seetaan. Donc ñoom nii lañ ko doxalee, Yàlla dina àtte. Léegi nag booy bu ñëwee moom moo laa bul génn projet bi, c'est que mais booy Sénégal nag war nañ leen jàppale nag de, suñu booy il faut ñu dimbale leen ndeysaan. Man après dama comprendre ni am na ñu bëri ñu toppoon ci xeex bi, xamuñ dara ci xeex bi. Ñoom pour ñoom projet benn genre néeg la bu ñuy dugg di fanaan quoi. Moo laa bul génn projet bi, moo laa bul kii, moo laa xawma lan. Non mais moo laa dafa am luñ ko wax plan, projet, structuration, mu porté ko ba yegg si fii, ba jël ñooñu nga xam dañ ne boo la ñu tegee fii dinañ matal projet bi, ñu teg leen foofu, génnaat ci affaire rang yi di leen xool ba xam liñ ñuy wax dinañ ko defam duñ ko def. Loolu mooy projet bi. Donc xawma nan la ci nit di duggee ak nu ci nit di génnee, mais xam nga rek booy ndeysaan dañoo am benn monde bu ñu nekk, monde bu artificiel daal, bu kenn mënu imaginer. Ñi ngi ci seen groupe yi di foowante, di naxante, non projet bi, projet bi, te wallahi koo ci laaj projet bi mënu laa wax ñetti phase ci projet bi xamuñu ko. Mais nag loolu bu ngeen ko comprendre ni jàng bi baaxul, doomu aadama yi yeewuñu, structuration sociétale bi mayu leen ñuy xalaat, duñu liir, dañoo am paresse intellectuelle. Donc ñooñu pour fowee leen dafa yomb. Tey jii boo ci laajoon ñetti phase ci projet bi, dem gënal Sénégal def micro trottoir, nga laaj ñetti phase, nga jël 10 000, nga ne ku ma wax ñetti phase ci projet bi am nga dugg ci marché yi nga xool. Ah projet bi, projet, ñaa projet bi, ñaa projet bi, ñaa projet bi, ñaa projet bi kese, ñetti phase ci projet bi mun ñu la ko wax. Donc dañuy ni ay mërirandoo rek, projet bi, projet bi, projet bi. Wala Sénégal nax leen dafa yomb, parce que alphabétisation bi dafa avancé wul niveau d'alphabétisation bi. Donc nit yi dañoo ñàkk a ñàkk a ñàkk ba lu ñu lekk la ñuy wër, lu ñu def seen biir, mais kenn wërul lu mu def fii. Léegi kuy wër lii, boo amee lii rek da nga koy foowee. Kuy wër lii, kuy wër lii, koo xam ne lii la jiital, boo amee tuuti ci lii da ngay foowee kii, di ko manipuler nu mu la neexee. Loolu moo tax réew mi naxaate yomb fa, yomb fa. Des fois dañ lay ñëw di wax nan leen leen naxee, nan leen escroquer, da ngay xam ni réew mi dëgg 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 dañu am problème mu xalaat dafa bëri. Donc ñu lay wax projet bi xamuñu benn phase ci projet bi, xamuñu ci dara, dañuy wax rek, dañuy yeewu dans projet bi, projet bi, projet bu ñuy génn ak bu ñuy dugg ak projet bu nga bokk ak projet bu nga bokkul ak. Boo gisee sax débat boobu da ngay xam ni fii moom c'est vide, c'est vide, parce que projet bu ñuy bokk ak bu ñu dul bokk ak bu ñuy dugg ak bu ñu dul dugg ak, te ñu leen wax projet de société. Mais c'est très très difficile nga expliquer leen pour ñu comprendre. C'est triste quand même, c'est triste. Le mal est trop profond, trop profond, foo ko natt weesu na ko. Vrai problématique la Sénégal. Bu la Yàlla mayee tuuti xel dañ naan dof nga, dof. Kaa leen ñu tam ko dëmm pour jëm ko ci éliminer, parce que kii day xalaat te ñu ni ñun ay dof lañ. Léegi kii mooy dof. Waaw, ñun ñëpp comme dañoo bëri te moom benn la, moom la ñuy jiiñ dof, ñun ñu ne moom mooy dof, parce que ñoo ko gën a ëpp, ñoo ko ëppale. Dañ ko naan dof rek pour évacuer ko ba nekk ñun suñ continuer si suñuy rêve quoi, ni ñuy rêver, xam nga, ba xëy rek àdduna tukki. Nii la réew mi demee malheureusement. Moo tax nax fi naxaate fi yomb trop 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 trop. Donc alors mais intellectuels yi kenn du leen nax, parce que débat moom da nga koy def borom bu ñu xamee ni gis nga nguur, xam nga ñan la ragal? Ñiy xalaat, ñiy xalaat la ragal. Man de xam naa ni bokk naa ci ñi nguur gi ragal. Bu Ablaye Wade bokkoon xeex naa bañu ragal ma, bu Macky Sall xeex naa bañu ragal, bu Jomaay sax, bu Jomaay bii sax dañ maa ragal. Njabuñu ma quoi, xam nañ ni du ma dof, du ma ngaaka, gënuñu ma yeewu, école yi ñu nekk laa nekk, fu ñu voyagé laa dem, ëpp am na sax ay lu ma leen ëppalee.
Donc bokkuma ci ñu ñuy foowee nax nii nangam ak nangam, jaar jaar jàll. Xam nga def ma benn mouton de Panurge, buñ ne woo ma ne mbee wu ngoo ñu def ma réduire ma à l'état sauvage. Non, loolu moom bokkuma ci. Damay ñëw jàkkaarloog ñoom. Moo tax sincèrement lu bari lu ñuy wax ci suuf lañ koy wax. Bu dee waxu nit nag, bu dee bu ma waxee ni tàngal, lu ci bari ci suuf lañ muy wax ak man nag. Waxu nit foofu moom kenn benn dof ñëwul di ma fowee, parce que xam nañ ni xale ya ñi ngi ca kaw, ña nga doon fowee ñi ngi ca kaw. Léegi nag da ngaa nuuru ba ci suuf fekk nga ma foofu. Léegi nag nga ñëw ñu wax ci waxu pétrole, diamant, zircon, li nekk ci suuf. Mais xale yi ca kaw moom mun nga leen fowee quoi, demal foofu def populisme ñu yuuxu. Mais boo nuuroo ba fekk ma fii ak samay moroom ak samay maas, di nga da ngay changer discours. Waaw, boobu moo laa, c'est-à-dire day cocc la ñuy def comme ay liir, comme ay liir bu ñuy wax ak man. Cocc la ñuy def ak respect, kenn yabuma ci kenn. Moo tax du ma fi wax a wax a wax. Wax naa ko, maa ko wax fii ba gis benn leaderu Pastef bu génn naan xaaral ma tontu kii. Benn leaderu Pastef tey, xam nga dem bu ñu doon xeex newuñu dara. Benn leaderu Pastef laa la wax bu génn daf may tontu. Kon dootu ko dolli. Nga mun nga comme lu ko Bob Marley rek, you can fall all the time, you can fall lot of people all the time, you can fool lot of people, but you can't fool lot of people all the time. Mun ngaa nax nit yi nii ñu bari, mais munoo nax ndoo ñëpp saa su ne ak bés bu ne ba à vie mu loolu mënul nekk. Donc nu mu am ami dof, am na ñu taxaw jàkkaarloo yéen, ñu am bopp nag toog di leen xaar. Mu àdduna du neexa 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 neex ba benn leader Pastef génn ne xaaral ma tontu moo la. Ñoom ñëpp may déglu nag, ñoom ñëpp may déglu, dañuy xam ne kii il est éveillé, gënuñu ko yeewu, li muy wax ni xam na ko, maîtriser na ko. Moo tax ñoom dañ lay bàyyi xar yi rek ñuy mbéy ak kii, mais doo leen tal. Mais lépp lu may wax nag moom la doomu aadama yi di wax. Mais nag sama bos dafa xaw a kii. Déglu leen fii. Xam nga Guy Marius, bu ma waxee ay waxu salaire yi, salaire yi boo seetloo maa ko wax dëkk bi tamit ne wër ñëpp di leen laaj salaire yi, ba Guy Marius yanu combat bi, un leader patriotique Guy Marius Sagna. Mais salaire yi maa indi coowu salaire yi, parce que maa dem yëndu salaire yi, gis ci salaire 8 millions, 5 millions, ay DG am na ñu am ay 16 millions, am na ñu am ay 14 millions. Wa dama ko fi wax sax, ARTP 14 millions, CDC 16 millions, ba dama ko wax. DG énergie et mine 8 millions. Donc dama dem ba yër ba gis lépp ñëw, ba ma ko déclenché tamit, comme man ay débat yu may déclenché vraiment ay débat yu mag la quoi. Léegi nag gi ñëw na, am na ñeneen ñëpp ñu ngi wax ci salaire. Ñoom Karim def nañ benn mémorandum yóbbu ko pour salaire. Noonu la boo bu la Yàlla mayee dara nga nekk lanceur d'alerte, da ngay déclencher ay sujets essentiels, boroom xam-xam yi capté jël yóbbu, affaire ba tasaaroo. Yow au moins déclenché nga idéologie bi, am na ñeneen ñu ko jël porter combat boobu doon jeex na, nga dem wuriwaat leneen tegaat ko ci kii bi. Donc lépp lu nga war a teg dafa war a am solo pour kilifa yi mun ko jël. Donc vraiment man foofu laa toll. Donc bu ma waxee waxu salaire yi, gis ngeen gi génn na ci ne leen salaire yi, gis ngeen débat bi léegi salaire la, salaire, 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 seen salaire yi, seen salaire yi. Voilà. Bu weesoo loolu, am na boo xam ne moom waxuma ci, parce que dañuy wax naan ay ñoom dañuy woo gars yi duñu wuyoog yooyu. Man moom woowuma kenn, sincèrement woowuma kenn, te dañ may woo it. Waaw, dañ may woo it, ay directeurs yu bari yu nekk ci état bi dañ may woo. Am na ñoo xam nag da gaañoon ak ñoom yàgg na, ñoo xam ni sekk nañ ko. Am na ñoo xam ni peut-être coow moo tax ma xaar ma xam leen, parce que après ñëw nañ wax ak man et cetera et cetera. Mais man moom woowuma ci kenn, woowuma ci kenn sincèrement. Waaw, mais man nag dañ may, Yàlla dafa def ni dañ may woo. Xëy na sama làmmiñ bii moo tax, te bu doon waxi dof la rek duñ ma woo. Ñëpp a ngi wax lan moo tax bu Mollah day wax adduna bi yëpp teg ko fi, seen liveur yor Mollah Mollah. Xam nga Mollah danger la nag, Mollah danger la de. Bu doon dof la yóbbu nañ ko ci dof yi ba fàtte ko fa. Am na ñuy live dañ ah kii dof la, duñ ko partagé, duñ ko live, day dof la. Mais lan moo tax boobu ba léegi 2 fan 3 fan yi tooguñu, seen taat yaa ngi tëgg tama, ku nekk ngi lonku Mollah di wax ratatatatatatatat, Mollah ratatatatat, ñi naan noo lii la nii noonu la. Mais xam nga lu ci neex, feuille bu gën a tuuti mënuñu la ko génneel ne am na encaissé na 1000 francs. Loolu rek ko ci neex. Lépp nag benn lu gën a ndaw ci preuve duñ la ko tegal ci table bi. Lépp nag ak lu débat bi di kawe, kenn du la ne du lii, lii la. Duñ la tontoo mukk argument ne du lii, lii la. Seetlu leen loolu. Dem leen dugg ci internet bi Sénégal ba mu daj monde bi yëpp, ngeen gis li may toj Ba xam am na kenn ku ñëw dindi ko teg idée. Saaga lañ koy tontoo de. Donc Yàlla def na nit ak fen rek ngay mën a def, mais doo génne preuve fuñ ma corrompé, doo génne preuve fu may encaissé, doo génne preuve ci daara daara. Sama ginnaaw kon set na ci bandang. Waaw, lu ma sama mon frère nit dof di ma wax naan ma nit loo doonul, nit bu la ko waxee waru la saf. Waaw, voilà, bu moom bu ñuy déggante dana ma loo doonul bu la ko nit waxee mënoo la saf. Bu dee am nañ preuve rek nañ ko génne. Dara xamoo luñ ma ko, parce que dama nekk ci njub, ci dëggu. Moo tax sujet bu ma yëkkati, borom xam-xam yi dañ koy jël. Léegi ñu dem fii ngeen xool ba xam man li may wax est-ce que nekkul ci internet bi suba ngoon guddeeg bëccëg, mais sama bos rek la ñuy jël. Dañuy njëkk a dem fii quoi. Écoutez, ma njëkk woon leen benn vidéo quoi. Ñu seetaan ko. Donc kii li muy wax, xool leen ba xam man, te pourtant siwuñu de, mais man lañu, te pourtant journaliste bu mag a ngi nii. Déglu leen, journaliste bu mag a ngi nii.
Au pouvoir. Oui. Que ne leen am na ci seen gars yi ñoo xam ne dañuy nguuru. Pour ñu tijji seeni bët xool. Xam nga, depuis quelque temps, depuis quelques semaines, ñi ngi wax ne Ousmane Sonko li mu centralisé à la primature. Am na sax ñu wax naan il décide de tout. Mais soo xoolee yenn actes yi nga xam ne da ngay gis des gens de Pastef wala seen ay alliés capable ko poser, da nga naan Ousmane Sonko a raison de vouloir tout centraliser. Parce que man j'ai pas, damay am parfois impression que ni li Ousmane Sonko moom gëm, li mu gëm, ni mu bëgg a doxee ak le président de la République, ñoom li ñu gëm bëgg ko doxee, ñu bari ci ñin àndal gëmuñu ko, doxewuñ ko.
Waa léegi gars yi, analyse bi, est-ce que gisu leen ko ci samay live?
Ñu bari ci ñin àndal.
Analyse bi ne Ousmane Sonko du ñii duñu moom, moo tax bàyyi xaalis bi doon jaar ay fi nga xam ne mooy ministère du finance, mu jël ko centraliser ko, ne ko nañ ko indi ministère am parce que wóoluwu leen. Donc Ousmane ci boppam rek jox nañu code comme quoi que ñi dañ leen war a surveiller, du ñu moom te du ñoom. Lii waxuma ko, newul ci live bi. Lu tax ñu ragal ma man? Est-ce que xam dañ ma ragal? Dañ ma ragal nag, dañ ma ragal parce que brain bi la, macha Allah, brain bi warul ngaaka. Booy dañ may jël fooyee ma poussé la ma ñële, mais dañ ma ragal. Lii de nii laa ko waxee ne ñii duñu Sonko, ñii dañ leen war a surveiller, teg leen choc. Même Sonko wóoluwu leen. Moo tax mu dem jël décret 2017 ci li nga xam ne moom mooy prime yeeg per diem yeeg bu ñu demee bitim réew, caga ji ñuy foo jël di ko tëddee ka di fay ay hôtel ak a caaxaan. Mu xam na ko, yëg na ko, il nous écoute. Day déglu bopp yi nag, waxuma dof yi de, day déglu bopp yi te xàmmee na bopp yi ak xàmmee na dof yi. Du perte temps ci dof yi. Fan si ñi nga xam ne am na leen ba pare mooy fan si fanatique yeeg yooyu soxlatu leen, ay xar la yu mu takk ba pare. Nit nag booy wër dara ba jat ba jot ko ba takk ko buum ba yóbbu ko sub kër, kooku soxlatoo ko. Ki la jaaxal mooy ki nga bëgg a takk buum mu tëla. Kooku saa yoo yeewoo moom ngay jéem a xool nan nga koy takkee buum. Moo tax ma jaaxal leen ñoom, moo tax man ma jaaxal leen. Mais ñi ñu jot a takk buum ba takk leen ba yóbbu seen xar yi ba takk leen ci garab, ñooñu moom mënuñu rëcc. Moo tax duñu bàyyiwuñ ñooñu xel. Ñooñu ñooy dof yi, saa ñu yeewoo rek yor seen portable, kii lii kii saaga ba preuve zéro, argument zéro. Donc lu kii di wax ni déggu leen ko ci man, ma ne ñàkk wóolu moo tax mu jël xaalis ba indi ko ci ministère am, centraliser ko fa. Ñàkk leen wóolu jég li ñuy def ca bitim réew, caga ji ñu nekkee ca bitim réew, taxawaale bu ñu nekkee pratique malsaine yooyu nga xam ne ñële ñoo ko doon def, mu yëg ko. Moo tax mu fekk leen foofu ne leen léegi sax da ngeen dul dugg ci avion yi neex yi, léegi da ngeen di dem ci nit yi fu ñuy jaxasoo ngeen jaxasoo ak ñoom, te ku fa dem boo ñëwee journal ci jour bi doo dépenser plus de 125 000, mooy ñu gën a kawe 125 000. Ñeneen ñi am na ñoo xam ne 100 000 ak nangam, am na ñoo xam ne 150 000. Donc moom xam na ni ñooñu duñu moom, te ñoom duñu ñoom duñu Sonko, te Sonko du ñoom. Moo tax ñu leen di surveiller. Moo tax ma ne man ak ñoom contrat moral lañ sekk, sekkuñu contrat takk la buum def la xar di la diri. Man sekkuma ko nii Jomaay nii Sonko, te xam nañ loolu. Donc ngeen déglu kii léegi, ñii ñi ngi wax de, mais gars yi bàyyiwuñ leen xel.
Dañ leen di déglu nii, mais danger bi man la. Rouge bi nu ma moo tax tey ma indi rouge bi, danger. Lii mooy Bloods. Dafa am Crips and Bloods. Man Bloods la, danger la, ndib la, bandi mind, bandi cerveau. Moo tax gars yi ragal ma. Moo tax ñu yónni seen junni xaj ak juróom-ñaar di mbaw, te xam nañ ni damay ñëw, dara mënu ma téye. Donc ayca ñu dem. Nee naa leen ku may déglu doo nekk dof, te ku may déglu kenn du la gën a yeewu. Loolu moom dama leen ko assuré, yàgg na nag. Nee naa leen ku may déglu, barki laa ilaha illa huwa, ku may déglu doo nekk dof, ku may déglu doo doon xar, ku may déglu doo doon ngaaka, ku may déglu duñ la tabaskee. Ku may déglu nag laa wax, ak ku mën a doon duñ la tabaskee. Di nga xam lépp lu xew, lépp lu xew di nga ko xam. Voilà, lépp lu xew. Am na loo xam ne dañ koy xam ne tekk bàyyi mu sedd, mais dañ koy xam. Mun naa leen ci jox benn exemple te noonu la rombee gars yi. Wërngal gi la. Seneweb bu mu génnee fii, jour bu mu waxee ni soxnaay Jomaay am na doom bu jigéen, jour boobu am na doom. Te ñoom Babacar Sadikh dem leen laaj ko, du ma bàyyi ma fen. Jour boobu bu mu ñëwee waa mais affaire bi, gars yi def communiqué bi génne, gars yi ñëw, ñu bëri ñëw nañ ci man laaj ma moo laa est-ce que lii am, ma ne leen waaw, am na doom, am na doom bu jigéen. Babacar Sadikh du ma weddi, mi ngi nii di ma déglu. Maxu Mandela waxuma la ni jour boobu noonu ne dëgg la am na doom. Seneweb juumul de. Jour boobu la kooku am doom, jour boobu lañ def tabaski bi, jour boobu lañ def, jour bi bu mu ñëwaatee moom lañ def ngénte li. Yenn ñi nga xam ne ngaaka lañ, xamuñu ne ay bandi lañ, dañ nekk ci kaw si cerveau ak système bi. Ñu ne ñoom dañ ñu ne Jomaay dafa njiwi gaa yi, dafa changé ngénte li. Déedéet, même jour bi la, jour boobu la. Moo tax ñu tiit, ñu ne dañ tiit, dañoo paniqué. État bi jóg rek def benn communiqué, benn Ousseynou yi tiit tak ma ñu ko xamee si Seneweb original bi la joxe. Moo tax ba ñu naan dañ leen di convoqué, yow ma ñëw ma wala ne leen bàyyi leen nii di ñu dem seen yoon, suturaal leen seen bopp, suturaal leen seen bopp, bàyyi leen ñi ñu dem seen yoon. Yéen xam ngeen ni ñun xam nañ. Mi ngi nii liir leen. Babacar nit ku dëggu la, franchement c'est vrai, même si j'avais des doutes de l'histoire, t'as donné raison. Le même jour yëg naa ni dafa am doom, Seneweb génne ko, ñu leen di paqueté ka def communiqué paniqué. Moo wala ne leen bu leen warmaal leen seen bopp, bu leen fenloo seen bopp, communiqué bi baaxul, idée bi baaxul, jour bii am na doom te loolu yëg nañ ko. Def tekk nag parce que man ci état balaa ne maa nga ca kaw xam def tekk. Génn xaw a sóob nii tak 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 tak, kii xam nga defaral sama waa ji nangam ak nangam, rafetal. Mais ci suuf ñépp ñu ma waxal ci suuf nee naa leen si am na doom bu jigéen. Ngénte ba jour bu Seneweb waxee, jour boobu lañ def ngénte ba. Ngaa koy naan njuy nañ leen, njuy nañ leen, xoolal dañ ne woon vendredi la, ñu def ko mardi, njuy nañ leen, njuy ñu leen de. Sénégal amul benn ngénte buy nit ki jur doom dimanche ñu def ngénte ba mardi. Xanaa ñu yéegal ko, xanaa ñu xawma lu ñu ko wooyee, xawma lan, yéegal ngénte bi fii ak un mois wala 2 mois ak nangam, mais même jour bi la. Sénégal bu mu defee loolu après bi nga xam ni ñu toog 3 jours ak quatrième jour bi, ñaari journaliste lañu woo. Ñu ne ñu woo Babacar Touré Kewoulo, keneen ki xaw ma ko parce que man miinuma journal, am na keneen ku ñu woo, ñu leen joxe leen information yi, soxna si am na doom. Boobu def na 4 fan. Babacar Touré génn, waaye soxna si am na doom bu jigéen, ñoom ñoo ko woo. Ñoom maa ngi Babacar nga may déglu, Babacar Touré Kewoulo, ñoom ñoo ko woo ak beneen journaliste ne bëtal, xanaa mu doon bëtal, ñu aj ko. Mais bi ajuñ defuñu dara, jour boobu la. Ci lañ wooyee Babacar Touré ak beneen ne leen waa am na doom nangama nag, ba fekk def na 4 jours. Moo tax ngénte la defuñu ko ci jour bu Babacar waxee, ña ngi ko def ci jour bu Seneweb waxee. Waaw, donc nag gars yi bari na lu ñu fi xam noppi nag de, parce que nee nañ léegi ne ay homme d'état lañ, mënuñu wax lépp. Dama lay jox benn exemple rek ñu jàll ne ay homme d'état lañ fii, lu fi defu lu defu waxu lu ay di jàmbat. Réew mii dara defewu ci téyeguñu, ñu ngi ci biir palais ba, ñu ngi ci biir assemblée ba, ñu ngi fépp lañ toog. Nañ fa nekkee woon démb lañ fi nekkaatee tey. Kon bëri na lu ñu xam nag daf tekk tekkaaral doon ngaaka. Des fois ñu jouer seen jeu, des fois ñoom ñu ñëw ne moo laa jouer suñu jeu, ñu génn jouer seen jeu, parce que dañoo bëgg suturlu loolu. Ndaw si mi ngi doog a génn, liir baa nga tooy, Seneweb déclenché na. Ma xam la ñu xam, ñu ñëw laaj ma ci suuf, ma leeral leen ci suuf.
Bëri na ay waa Pastef yi nga xam ni dama miinante ñoom di wax ak ñoom, ku ma ci bind wax naa la. Te mun naa leen wax ne ñi ngi may dégg, dem leen laaj leen, dañ naan la waa Mollah wax nañu waa am na doom, am na doom bu jigéen jour boobu. Ex Maps Cissé, dem leen laaj ko, waa Pastef la. Ex Maps Cissé, kii booy bi, booy bu cool la, li mooy Facebook, dañ leen laaj ko ba waxul Mollah waxul ko ne waa jour boobu am na doom le même jour. Ex Maps Cissé wax naa ko waaw, mu ne waaw information Sénégal bi ni mu demee nii, ma ne ko si am na doom kay waaw, mais dañ koy ndëpp, dañ koy ndëpp quoi. Bu ma xoolee fii ñu ci bari jot nañ ma jël ci suuf ma wax leen ne leen si doom am na, doom am na. Donc réew mi xam nañ li fi daw, dara rëccu ñu fi. Donc lu tax ñu taxawee taxawaay sentinelle mooy la ñuy jot di capter ci information di ko téye, lu ñu ci war a nëppal, lu ñu war a génne, lu ñu war a bàyyi ba mu romb, lu ñu war lépp xam nañ ko. Donc noonu lañ koy doxalee. Moo tax réew mi xanaa ñu yab ma ci mbedd mi, waaye ci kaw respecté nañ ma trop. Waaw, xanaa ñu yab ma ci mbedd mi rek wala góor mbuucaa mbuuj yi, mais ci kaw jox nañ ma cër nag. Waaw, du ñu def lu ma yëgul, du ma def lu ma xamul. Borom réew mi am na fu ma teg daal, te xam lépp wax lépp baaxul. Donc dañuy avancer sax, loolu coo wax rek koo ko indi, wax moo indi wax, dama leen di won rek quoi. Donc waaw, vidéo bi lañu yeggali woon, laa waroon yeggali de. Dama leen di woon rek nit ñi ngi wax ni man, mais bàyyiwuñ leen xel, mais ci man la ñuy gën a reyante parce que xëy na dañ naan kii danger la. Mais man nag boo leen bëggul ma xam, da ngeen di wax seeni njiit yi ne leen bu leen wax ak Mollah, bu leen wax ak Mollah. Boo leen amee dëgg-dëgg danger, xam ni man danger la, da ngeen di fexe ne seen nguur yi bàyyi leen di wax ak Mollah, bàyyi leen di wax ak Mollah, ngeen xool ba xam dinañ bàyyi di wax ak man. Parce que man ak ñoom ñoo fi nekkoon démb di passante ay information. Kon du ay tey lañ may bàyyi, xanaa bu mu méttee dëgg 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 joxuñu leen information yi, man lañ ko doon jox. Kon tey du neex ñu ne dañ may bañ a jox yi information. Bu mu metti dëgg man lañ ko doon jox. Bokk naa ci ñu ko buñ ko joxoon Pape Alé Niang jour bu ñuy jàpp Sonko di tëb miir ya, balaa man lañu woo ak Pape Alé Niang, njabootu Sonko soxnaam yi man lañu woo ak Pape Alé Niang. Dañ ne ma ñu ngi nii di coupé ak Pape Alé, yow ñi gaa yaa ngi nii fraîchement, gaa yi nekk di tëb miir, ñoo lonk live yi, dañoo pare doo ko gis ñoom Tunkara doo ko jot, mooy mbalit mi doo ko jot information, ah fekk wax nañ ko ba jàll, wax nañ ko ba jàll. Donc ñooñu démb ñu am yi gàllankoor, wóolu ñu jël ñu porté combat ba tey ñu am ñuy déranger, ñu ne non Mollah warul wax. Non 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 non, loolu boo leen buggutul ñu xam, da ngay dem ci Diomaye ne ko Mollah lan moo tax ngay wax ak, da ngeen di dem ci ñoom Pape Mada lan moo tax ngeen wax ak Mollah, da ngeen di dem ci ñu ñenn ca pale ne lan moo tax ngeen di wax ak Mollah, da ngeen di dem ña ci Sonko gi nitam ne leen lan moo tax ngeen di wax ak Mollah. Waaw, ñoo ma ko doon jox de, te ñoo ma koy jox ba léegi it. Waaw, bu ma ci amee samay analyse tam dinaa ko wax. Léegi nañ seetaan lii. Dama leen won ni la ma fi wax yëpp doomu aadama yaa ngi koy wax, mais man daal la ci gaa yi gën a bàyyi xel. Man daal maa takk coow li. Waaw, man xale mooy coow lañ ma bindee nag, damay coow rek laay dundee. Waaw, boobu coow li jeexee rek du ma existé ti, parce que dafa am sëriñ bu ma waxoon loolu quoi, man ak sama gaa yi ñu ñëw toog nii ndeysaan kilifa ak caat, sëriñ bi xool ñu xool ñu rek defar benn ndomb ak benn yére yooyu mbër yi di sol quoi, dañ koy xaatim. Mu xoore ne kii nii kii kan la fi yaayam sant kii caam. Kilifa di ma xool, caat di ma xool, ñu toog ñu ngi may dégg. Ma ne man la. Mu jël yére xaatim bi dama yow de jiitul nga koy sol, nga jiitul da ngay sol xaatim bi nga ciy teg yére. Yow yaay porte bi, yaay porte bi, yaay porte bi, yaay baabul xayri bi, yaay baabul muridina bi, yaay porte bi, yow yaay ca kanam nga ay topp. Waaw, yow la, yow xalimay coow lañ la bindee. Jour laa ko njëkk a dégg, mi ngi sax ci albumu kër gi. Bin bindee yéen xanaa xamuleen ni kër gi xalimay coow lañ ko bindee. Bin bindee kër gi xalimay coow lañ ko bindee. Paa bi moo ne ma yow xalimay coow lañ la bindee. Waaw, yow loo dugg coow day am, loo dugg day bëri coow. Loolu moo tax lu ñu wax rek Ñeneen ñi wax la même chose, ñu ne leen fa ñukk ne yàqari. Gars yi dem takki rajo yi, Mollah Mollah, ñi naan désabonné, désabonné, ñi naan abonné, kii naan rabonné, ñi naan daw leen, daw leen. Te saa yu ma ko tegee ba pare, ñu dugal ko, gars yi dugal ko YouTube, ñu fees fa dell, ñi yóbbu ko TikTok, daggate ko vidéo, ñu seetaan quinze ba ne def tat. Bu ñu paree ne désabonné, désabonné, désabonné. Affaire yi comme film. Non, gars yi naa leen rey quoi, affaire la naa leen yóbbu. Te 2029 lañ jëm de, 2029 lañ jëm. Mbaa pare ngeen? Dinaa mbaa pare ngeen 2029? Il faut ngeen am parcours du combattant, parce que ba 2029 laa leen di yóbbu ca cappaandaw ga. Moo bu ñu toogee ni hey way désabonné, booy dem dugal ko TikTok, daggal leen ko rek, ñeneen ñi jël ko, ñu dawati ñëw xooloo quinze ba ne tat, xool lépp, commenté ko to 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 génn désabonné, désabonné, fekk xoolal guux nañ ca mbir ma ba def tat, man di yuuxu naan désabonné. Ñii daa leen rey de, ñii yërëm naa ñu leen jur. Réew yi man damay reetaan loo, waaye ñii dañ may reetaan loo de, ñii yooyu toog di xaxataay. Donc nañ seetaan vidéo bi, waaye gars yi ñu dem de, nañ seetaan vidéo bi parce que lii dafa neex. Anamo sax waaye dañ seetaan ko gars yi. Damay bëri message nag, barke Rasulullah, dëkk bi yëpp daj message, paj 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 paj. Yàlla baax na. Cay ki ñi bindee xale may coow. Ay ca ñu dem. Moustapha Diop mi ngi wax li may wax de, déglu leen bu baax.
Rendre un grand service au pouvoir.
Mu ne boo leen bëggee rendre service, un grand service au pouvoir, da ngeen di taxawee taxawaayu Mollah Morgun. Da ngeen di alerter, di leen wax li mën a ñëw danger. Déglu kii, c'est un très grand journaliste, un directeur bu bokk ci chef ci Walfadjri. Nee na si vous voulez rendre un très grand service à Sonko et Diomaye, mooy taxawaay bi ma taxawee di leen dimbale nag ni nga war a taxawee. Képp ko taxawul taxawaay bi ma taxawee, taxawaay yàqkat nga. Dëgg la Yàlla bëgg, boo bëggee nit da ngay wax dëgg. Bu fekkee da ngay ragg ndiggam ak mbaggam, doo ko wax dëgg, da nga kaa bëgg a sànq. Moo tax ma gis ñiiti yuuxu yëpp ay noonu projet bi lañ. Ñoom ñooy vrai noonu projet bi. Ku leen topp ñu yàqal Sonko ak Diomaye. Mais nag dañu dul am information, duñu leen jox dara, donc duñu xam tous ci lu xew. Dañ ciy topp rek di riirandoo ko yuuxu. Donc ne déglu leen bu wax.
Rendre un grand service au pouvoir. Que ne leen am na ci seen gars yi ñoo xam ne dañuy nguuru. Pour ñu tijji seeni bët xool. Xam nga, depuis quelque temps, depuis quelques semaines, ñi ngi wax ne Ousmane Sonko li mu centralisé à la primature. Am na sax ñu wax naan il décide de tout. Mais soo xoolee yenn actes yi nga xam ne da ngay gis des gens de Pastef wala seen ay alliés. Capable ko poser, da nga naan Ousmane Sonko a raison de vouloir tout centraliser. Parce que man j'ai pas, damay am parfois impression que ni li Ousmane Sonko moom gëm, li mu gëm, ni mu bëgg a doxee ak le président de la République. Ñoom li ñu gëm bëgg ko doxee. Ñu bari ci ñun àndal gëmuñu ko, doxewuñ ko. Ñu bari ci ñun àndal, je le dis, je l'assume. Ñu bari ci ñun àndal gëmuñu ko, doxewuñ ko. Et ça, c'est un véritable problème.
Waaw, problème la.
Parce que njiit bi ni mu mel, su ko yëbbee, su wàccee ci ñi nga xam ne ñoom la jël ci confiance bu Sénégalais am ci moom, jox leen ko, suñu fonctionner moom ni muy fonctionner rek, coow du am. Mais Pape Matar, xoolal bi ñu fiy wax ba léegi les manquements yi am dans la gestion du pouvoir par le PASTEF. Yu ci bëree bëri mënoo ko imputer président de la République, mënoo ko imputer son premier ministre.
Keppaar gi.
Man loolu dafa maa jaaxal. C'est-à-dire que ñoom seen bopp ñi nga xam ne dañoo Ngam loolu nag day impacter négativement, très négativement, ci ni nga xamee ne noonu la Sénégalais, perception bi Sénégalais am ci ñi ñu dénk. Moo tax ma ne le premier ministre a raison de veiller sur les voyages pour ñu rationaliser ko. Mais dama yaakaar ne il faut qu'il aille plus loin, parce que il ne sera pas le premier à le faire. Mamadou Lamine Loum bi muy nekk Ministre du Sénégal. Boobu Abdou Diouf a nekkoon président.
Abdou Diouf,
Mais du temps de Lamine Loum, même le téléphone dañ ko escompté woon.
D'accord.
Téléphone dañ ko escompté woon au Sénégal. C'est-à-dire que yow ministre nga, dañ naan la chaque mois am nga droit woote téléphone, bon, 100 000 wala 200 000 wala 300 000. Un franc yi ci topp yaa koy fay.
Yaa koy fay, d'accord.
Yaa koy fay. Man, il faut qu'on arrive à ça. Suñu ministres yi ñu xam ne ak suñu DG yëpp ñu xam ne joxuñu leen quelque chose d'élastique boo xam ne dañuy xëcc di def lu leen neex. Salaire nga am nii la toll. Lu ci yokk ci lu ñu la kiiwul da nga koy fay. Carburant lii nga am, lu ci yokk jëlee ko sa poche. Nu ñu koy téléphone lii nga am, lu ci yokk jëlee ko sa poche. Su ko defee bu ñu nee Sénégalais yi seen ceinture, parce que réew mi dafa metti, Sénégalais yi mën a ànd ak ñoom takk seen ceinture. Mais bu fekkee ne ñi nga xam ne da leen a dénk ñu yor nangu ñoo takk seen ceinture ba pare bëgg a wax Georges ak Ndiir da leen takk seen ceinture, mais ñoom dañuy lànk.
Effectivement.
Parce que ñoom kenn dénku leen, seen salaire la ñuy.
Très bien. Waaye li muy wax nii pourtant deful coow de, pourtant même chose laa wax. Dafa mel ni dafa ñëw di ma déglu, dafa mel ni dafa ñëw di ma déglu. Ñëpp ñu nekk conscient ne borom bopp yi, professeur université yi, borom yi xam-xam yi, scientifique yi, docteurs yi, médecins yi, set avocat yi, professionnels yi nekk fii yëpp Sénégal, à 200% la ñuy ànd ak man ci li may wax. Bépp boroomi xam-xam à 200% la ñuy ànd ak man. Léegi nag, comme nu mu ko waxee, ministre yooyu dañoo am ay doom, am ay fils, am ay mbalit, am ay xaj, am ay xar, am ay bëy, am ay dof, ñu seen bopp yi vide, ñu leen di joxi ngooñ ay 10 000, ay 15 000. Ñooñu la ñuy yóbbu nag ñu taali live, ñu leen di yóbbu. Comme yow da nga am esprit critique, nekk benn haut visionnaire, ba pare danger nga ci seen kanam, ñu ne yow dañuy yónni seen xaj yi pour ñu menacer la wala pour ñu mbow la, pour ñu nangam nga fekk dara safu la ci. Mais boroomi xam-xam yi nag dañ lay contacter. Man sincèrement, dëkk bii, barki laa ilaha illa wu, bu weesoo autorité yii, boroomi xam-xamu réew mii, ay docteur dañ may contacter, ay médecin, ay professionnel, ay kilifa dañ may contacter. Démb ab kilifa ci réew mi contacté na ku mag ci réew mi, nee na ma: "Mollah, bul fàtte ni boo yi wax nii ñun amuñu seen jot, mat nañ leen bàyyi. Te yow dafa am fu nga jóge ba yegg si fii, danga musa doon ko am importance ak njëriñ ci réew mi, dañ lay déglu attentivement. Fexeel ba booy wax bul sax nekk naa da ngay tonton teg mbuucaa mbuuci, parce que dañuy lay détourner de l'essentiel, te ñun dañ la war a déglu te xam nañ li ngay wax. Ñoo leen mag, ëpp leen kii lu mu waxee, ëpp leen expérience, gën leen jàng, doo tolla ni seen tollale tolloog ñoom seen bàyyi, tolloog seen bàyyi. Donc waroo am jotu ñooñu, ñun nga war a waxal, ñun nga war a waxal. Des fois nga toj dara ba ci biir wàcc fa dem di wax ak mbuucaa mbuujeeg mbalit maam yooyu. Non, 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 ñun nga war a wax chaque jour. Dis-toi que ñi la war a après ñun bu ñu tëddee ak suñuy jabar ak suñuy doom wala bu ñu toogee suñu télé, dañuy toog di la déglu. Donc il faut pas perdre ton temps ci ñoo xam ne ñun xamuñu leen déjà. Donc il faut pas ni citer leur nom, ni leur faire allusion, ni wan leen ni sax ñoom dañuy dund. Voilà. Tey nga fexe parce que dañuy jël suñuy say live di ko teg suñu écran géant, suñu doom yi toog, suñu jabar yi toog, suñu lépp toog. Boo saagaa dañuy découragé wu, te xam-xam rek ngay wax. Donc xam-xam googu bu ko yàq ak saaga, parce que ñun dañuy jël say live di ko dugal ci, di ko def ci télé bi, suñu télé, comme ni ñuy seetaanee théâtre, comme ni ñuy seetaanee film, comme ni ñuy seetaanee yeneen ak journal, noonu lañ lay tegee ci télé, écran plat géant, comme ni ko sénégalais amee seen kër yi, di uuf seen i njaboot di la seetaan. Donc bëgguñu ngay saaga parce que sa wax dafa am njëriñ. Te sincèrement gis ngeen 3 fan yi moom maa ngi moytu bu baax, te saaga bi juddoowuma ko, donc mun naa koo bàyyi parce que comme kilifa yi nag yàq sas nañ ma loolu, dinaa ko defee noonu. Donc gis ngeen kii li mu wax yëpp moom laa wax. Léegi nag ñoom ñu ne Mollah seen mbalit yi ak seen xaj yi ñuy yónni ne Mollah moo waru wax quoi, moom moo waru wax. Waaw, ña nga yore seen i rajo nag di fen ko sos rek, fen ko sos, bu leen ko déglu, bu leen ko seetaan. Te gars yi amuñu lu ñuy seetaan. Yow bu dee yow la ñuy seetaan, amoo bopp, duñ la seetaan. Te fa nga am bopp tamit, amoo bopp, duñ la seetaan. Nu dañuy sóob nii ne la waaw waaw waaw, mais buñ génnee dañuy seetaan kii, dañuy xam ni kii moo ëpp bopp. Lañ fa mun a amee mënuñu ko amee ci yow. Donc après ñu dem seetaan keneen koo xam ni moom tamit journaliste la, ngeen déglu ba xam li mu wax. Waxuma ko ba pare Waxa wala damay inventé wala fent. Déglu leen kii, xam ngeen ko, Pastef la bokk.
Caution nee na jël caution fay ko ngir bañ a dem tëddi kaso.
Déglu, déglu.
Kon ça veut dire que yaa ngi wax ne yaa ngi sàcc. Jéegi Jóob fi lañ ko toppee woon dara, mu ne moom de deful waaye dem na fay. Ñiy fay ñëpp bu leen bindaloon nag, mais dafa waroon toll foofu tam nit ñi di xam kan ak kan moo fay, kan ak kan moo cautionné, kan ak kan moo sàcc.
Ça, je suis d'accord, c'est important.
Mais tamit yenn yi mënoo ko di def ba pare jël ko dina tëpp ne doo communiquer. Dañuy wax kan ak kan moo fay. Mënuñu jël tey waajooju noonu, directeur APROSI xaw ma. Jël ko ne fay na 90 millions pour bañ a dem tëddi kaso, keneen fay nga nëbbal ko ko, ñoom ñëpp ñoo yem.
Momar Ba.
War nañ ko mën a fësal alors.
Waaw, ok.
Caution nee na jël caution fay ko ngir bañ a dem.
Kii li muy wax nii, wax naa ko wala waxuma ko? Lan moo teg? Pourtant ci ñoom la bokk. Lan moo tax duñ ko songu? Te pourtant Fadilou nii laa ko ko waxee, nii laa ko ko waxee, analyser ko nii, waxee ko nii ca bu mu génnee sol grand boubou ba naan maa ngi encaissé si suuf. Ma ne ko loolu c'est l'apologie du vol et une injustice énormissime et gravissime. Bu la sàcc sàccee sa xar, nga jàpp xar, jàpp ko, nangu xar bi, téye ko, yóbbu ko kaso. Bu sàcc ku sàcc milliards sénégalais yi, nga jël ko ci suuf, bàyyi ko mu dem, sàng ko sutura, du dëgg, du yoon. Seen xajee génn. Waaw, ba léegi maa ngi wax même chose la kii wax, changé wu ci dara. Te ci ñoom la bokk. Ah, da leen di defaan, ci ñoom la bokk. Moo dëgg, kenn mënu ko nëbb.
Kon ça veut dire que yaa ngi wax ne yaa ngi sàcc.
Apologie.
Jéegi Jóob fi lañ ko toppee woon dara, mu ne moom de deful waaye dem na fay. Ñiy fay ñëpp bu leen bindaloon nag, mais dafa waroon toll foofu tam nit ñi di xam kan ak kan moo fay, kan ak kan moo cautionné, kan ak kan moo sàcc.
Dëgg dëgg. Dëgg dëgg. Mais ne t'inquiète pas, bul jommi. Sentinelle de la démocratie bi mi ngi fii, borom bopp bu dëgër bi mi ngi fii, der bi mi ngi fii, jàmmaarloog ñii. Bul jommi, dinaa gérer lépp. Rang yi day jub kocc réew mi, rang yi day jub kocc réew mi. Tant que maa ngi fi, rang yi day jub kocc kocc. Ko boo yan woon gaynde dressé ko, bu ñëwee ma fàdd ko. Réew mi day jub kocc, mayuma ko kenn. Donc nga gis ni ñoom li ñuy débat ci seen télé yi jamono ji yëpp, résumé naa ko bu yàgg, wax teg nii rek laa ko nar a tegee. Waaw, nii rek laa ko nar a tegee. Information lu génn dinaa ko traité, wax ko, yuuxu ko, xeex ko, jox leen ko, distillé leen ko. Dofu leen, dina jàpp leen. Ay kilifa ngeen, borom mi bopp ngeen, xam ngeen ñuy naxaateeg ñuy foowaateeg ñu dul wax dëgg, xam ngeen leen. Ay mbuucaa mbuuci gone yi doog a juddu tey, joxuñu leen internet, joxuñu leen lekk ak naan, di ñoom ñoo leen di wax koo leen di seetaan ak koo leen warta seetaan. Ñoom dañ leen a yab sax. Man dégg ak gone goo xam ni yaa ngi ba léegi yaa ngi namp sa weenu ndey, tekki woo dara, nga fekk kilifa yi taxaw ngeen leen bu leen déglu kii ko, wala déglu leen kii, wala kee ngeen war a déglu. Yow yabaate weesu wu ko quoi. Sincèrement, ñoo xam ne ñoo mag sa baay, ñoo ay responsable, yor seen internetu bopp, xamoo nuñ ko amee, ak jël seen temps, énergie di ko xoolee nit, di bind di teg, nga yow tekki woo dara, nga ñëw ne leen bu leen déglu ki, mel ni ko am solo wala ku yor seen dund wala ku leen di commandé wala ko am benn pouvoir ci seen ci ñoom quoi. Mais am na sénégalais yoo xam ni vraiment bu ñii di seen bàyyi doon liggéey di leen jox lu ñu lekk pour développer seen substance grise yi, ñoom seen bàyyi ñax ak ngooñ lañ leen jox. Lu yabaate weesuwu ko. Sincèrement, man pour man nit munul gën a réew kooku kuy fekk ay kilifa yu taxaw, paa bu jënd teleem teg, yor commandam, nga ne ko bul seetaan lii, seetaanal lee, di fay courant am, tabax këram, wuti telem ñëw teg branché, yor commandam, nga ne ko bul seetaan lii, seetaanal lee. Non mais am na ñu yarul nag. Loolu si ñu reewande la, reewande weesuwu ko. Si ñu dof, c'est imbécile. Un imbécile mooy ku dul xel, ku dul xalaat. Si ñu imbécile kese la, weesu na reewande, c'est un imbécile koo xam ne amoo benn pouvoir ci kawam. Non vraiment booy Sénégal war papa yi, man yenn papa yi xaw ma am nañ àq si pour seen doom yi quoi. Ñëpp di leen jox lu ñu ay substance yu am solo, ñu développer seen substance grise yi, mais ñoom seen bàyyi di leen jox xar ak ñu leen jox ngooñ ak kii quoi. Ba ñu fekk ay kilifa yu mag seen bàyyi joxu leen connexion, joxoo leen dara, nga leen di wax ku ñuy déglu, ku ñu war a déglu, ku ñu abonné. Bu ñuy abonné tàgguwuñ la, nga ne leen ñoom nañ désabonné foofu.
Ba pare nag noonu lañ mel nag, dañuy teg live sax mel ni ay Yàlla ñu yónni. Désabonné leen, désabonné leen. Waaye yow ñi ngay wax désabonné leen, est-ce que yaa leen wax ñu abonné? Yaakaar nga ni yow am nga pouvoir wax leen pour ñu désabonné? Ak bu ñu désabonné lu muy saf waa ji ba ñuy abonné si tàgguwuñu la. Léegi yow nan nga amee pouvoir di leen wax bu ñuy désabonné? Non, réew mi booy, réew mi pour Sonko ak Diomaye defar ko. Bi di billaahi dinañ daj lu mel ni mburu Sonko ak Diomaye. Maa la wàcc Yàlla, balaa ñoo defar réew mi dinañ daj lu mburu dajul ci fuur. Gis nga nu mu tàmbalee, ay nit yoo xam ne amuñu éducation, dofe nañ, seen bopp yi vide, réew nañ, xamadi nañ, puccërtiku nañ, mal organisé wu nañ, ñoo raw xar ak bëy ak mbaam. Gis ay nit yu leen gën a nite, ñu ne ñoom ñoo leen di commandé, am pouvoir dina wax koo xam ne waxuloo day abonné, bu mu fay abonné tàggu la, yow yaa nga wax pour mu désabonné quoi. Yow koo yóbbu xar la ni yow, koo ne désabonné mu désabonné xar la ni yow. Non, réew mi billaay balaa Sonko ak Diomaye di ko def, balaa ñu ko defar dina mel ni lu mburu daj ci fuur, dina ko raw. Xamuñu ñu amal affaire, nañ dem ba ci kanam dinañ comprendre. Dama ragal ñu teel a démissionné, teel a daw. Ci daw la ñu gis nga 9 mois dëkk baa ngi tàkk jër, tàng jër, tàkk di tàkk di tàkk. Ñi balaa ñu fay def 2 at. Billaay Sonko dina leen kaay jël, Diomaye na ko non merci, Diomaye na ko kaay jël, Sonko na ko non merci, ku ne di daw, ku ne di daw. Dina mel ni bombe à retardement ci seen kaw. Dañ naan déet, c'est pas possible. Kon nit mënul xool réew mi ni muy doxee, nu nit yi mel, nga naan da ngay am fitu naan da ngay jël, naan da nga leen di jiite te nekkoo criminel. Criminel rek, dictateur bu tàng moo mun a jël réew moomu. Réew moomu ku kii xoolal ki nga xam ni moom mooy procureur bi nga xam ni moom mooy gérer ne pôle financier bi, ne nañ dem summi mbalaanu ki nga xam ni moom mooy Farba Ngom, ñu futti ko, booy génn taal ñu daw. Farba Ngom bu ñu dindee malaanam bële, ku nekk nga xulli sa morom, ki naan ah nañ ko song, kenn ah song ii booy yaa ngi nangam. Gis nga nu ñu arrière, da ngay xam ni ñii xamuñu ñu amal affaire. Billaay Sonko ak Diomaye dinañ daw, billaahi dinañ daw. Déglu leen, duñ 5 ans yi dina tàng ci ñoom ba ku nekk naan kaay jël ma jox la ko. Sonko Diomaye naan kaay jël ma bàyyi eggali ko. Sonko naan ah non non yeggali rek, non yeggali 5 yi, non des na tuuti, yow yeggalil. Ku ña ngay xëccoo ca palais ba ñëpp dégg leen, ku nekk naan kaay jël seen histoire rek, histoire boobu mooy jëlal, non bàyyil ma jël, non non jëlal, non man garaawul, non merci, non doona suur naa. Xamul lu ñu amal affaire. Réew Sénégal mënoo ko xool est ouest nord sud am fitu naan da nga koy jël quoi. Kooku yow da ngaa yab nit yi rek. Yow xam nga ni mu doo ko avancé, yow xam nga ni ñii mënoo leen développé, yow xam nga ni ñii seen mindset amul doomu aadama mu ko mun a développé. Man dama cay yokk ne bu ñu indiwoon jëlee bàmmeel, ñu jël Senghor ca bàmmeel ba sulli ko indi ko teg ko, jël Abdou Diouf yóbbu palais, Senghor palais, Abdoulaye Wade palais, Macky Sall palais, Sonko ak Diomaye, barki laa ilaha illa huwa duñ développé Sénégal. Cinq yi bu ñu leen dajale woon, Yàlla wa indiwaat Senghor mu dem palais, Abdou Diouf dem palais, Abdoulaye Wade dem palais, Macky Sall dem palais, Sonko ak Diomaye dem palais, ñu ne leen léegi yéen am nañ cinq présidents xaw ma six, développé leen, duñ ko développé, duñ ko développé. Man foofu la ma réew mi toll, duñ ko développé. Takk leen loolu tétéere. Mindsetu Sénégal gii fii, gars yi ni ñuy réfléchir, boo xoolee ni ñuy seen réflexion yi ak seen i analyse, waay waay réew moomu sa waay, réew mi dictateur ko mën a defar. Moo tax fu Sonko dugg danaa haa booy teg choc mu arrière, mu reculer. Booy marchand ambulant waa ji ne day buub booy commencé teg pneu yi tak tak tak. Sonko génn ku gars yi mu sacrifié ministre de l'intérieur bi, ministre de l'intérieur la, ministre de l'intérieur. Waaye yow xaaral ma dem tak tak tak, ah gars yi yëguma ko woon, ministre de l'intérieur la. Cafouillage total ba léegi jeex na. Booy lalaat nañ di dox seen ndox. Le problème c'est nous. Booy lalaat nañ ba mu rafet, xoolal problème boobu doo ko déggat. Ñu ñëw ne fëgg jaay, booy ne fëgg nga ne boo fi boo ko ci boo ci dollee jaay ma lekk la. Nga ne fëgg lan? Non dama ne fëgg mbëkk ba nii daw nañ. Fëgg jaay lañ doon wax de. Booy tëb ne nga ne lan fëgg fëgg boo ma ne boo fi tegee jaay ma lekk la fëgg. Ministre ne mbëkk.
Ba léegi forage dali xëddeen. Boo deful ndànk moto yi noonu lay demee, moto yi boo deful ndànk, déglu leen de, boo deful ndànk noonu lay demee. Boo ngi leen di xaar ci bopp bi de, lu ñu laal rek bu ñu yuuxoo rek ñu daw. Nii lañ ko nar a jàppee ñoom ak ñoom, ping pong ping pong, ñoom ak peuple bi ping pong bañ daw lépp lu ñu laal ga da nga bëgg a laal déedéet. Dama doon romb rek, dama doon romb daw, lu ñu laal dara. Waaye gars yi peuple bi doo ko xool di ko engagé, doo ko xool di ko engagé. Saa il faut nga dëgër fit pour mun a xool peuple bi da nga koy engagé. Yow est-ce que wér nga? Dina mel ni lu mburu daj ci fuur. Moo tax gars yi fu ma toog dama leen di ñaanal, fu ma toog dama leen di ñaanal, yàlla na yan bi oyof seen kaw, yàlla na yan bi oyof seen kaw. Loolu rek laa leen di ñaanal. Fu ma toog, fu ma jullee Sonko Diomaye, yàlla na yan bi oyof seen kaw, parce que fu nekk nii xamuñu lu ñu yenu sax, yanu ñu dëkk bi de, sénégalais lañ yenu. Waaw, boo doon na Jakarta yi xaa toogal toogal déglu booy yi, ñu ci bari demuñu fenn, ñu ngi toog. Jakarta yi bokkul ak ay cag-cag yi de, waa cag-cag yi ñoo organisé wu, ñoom dem nañ defar seen yëf ba toog. Jakarta yi booy defuñu dara, ñi nga toog di xaar. Déglu leen de nu wànnante mujjee gëtëm ñoom ak ñoom. Réew mi waaye sa waay nañ romb rek, nañ romb rek, nañ romb, nañ romb rek. Xam ba ca open eyes look tey ceene xulite na pat. Xam ba ca, come on, open eyes look tey ceene xulite na pat. Xam ba ca. Kon nag lu ñu leen di ñaanal mooy yàlla na yan bi oyof ci seen kaw, yàlla na yan bi oyof ci seen kaw. Waaw, yàlla na yan bi oyof ci seen kaw. Sinon buñ lay tungoom di la tungoom nga yaay ay na gën a kawe, na gën a kawe, nu mu gën a kawe rek ngay dee gi di gën a ñaaw. Dañ lay tungoom ba ca kaw naan la ajjël, nga naan noo jotuma ci ajjël jot, ñu ne wara sonn nañ, ngay naaw wu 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 bum explosé. Moo tax bu ñu lay yëkkati naan ah bu ma sori ci kaw de, bu ma sori ci kaw de, bu ñu lay yëkkati neel bu ma sori ci kaw de, bu ma sori, bu leen ma yëkkati muy gën a muy sori, na jege suuf si tuuti, nga xam ne daanu bi du kii, daanu bi du metti. Mais bu ñu lay yéeg ngay falaay, ñuy yéeg ñuy tëngoo, yaay waaja, yaay yàlla, yaay yonentu, yow maamu kii ya, yow maamu gaynde ya, ngay naaw ñëw ngay falaay, ngay fërti fërti sa caaya naaw. Bu ñu la nee warax ba rocc seen loxo yi ba ne nii toqi na ndiggu lu damm, fracture yoo xam ne par triple quadruple. Moo tax man de bu ñu may tungoo naa bu ma sori suuf si de, non moo laa yaa fi ne moo laa. Moo tax gisoo wa bàyyi bi méttiwul, parce que ba ma toogee fi dëkk bi tàng jër, Macky Sall napp leen, kenn mënul wax ci réew mi, ñii mu tëj leen, ñii ne salaw, xoolal dëkk bi ne salaw, ñu ne ci stade Sonko nama naa la, Sonko nama naa la, Sonko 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 nama naa la. Macky Sall ku fi wax la ne mu ñuus samaam ñu ah yee yaawoo Sonko nama naa la. Tey bu ñu fi nekkuloon ba léegi waa ji toog fi de, ñun ñi nga xam ne mënuñu yoon tee ñoo leen doon yu ay arrêté leen seen Sonko namm naa, mais ñu naan moo laa loolu rek a fi am di mu ne ni ku wax dee suñu gars yëpp ngi ci kaso bi, ñi rey nañ leen, ñi dammate nañ leen, ñi daggate nañ leen, ñi tëj nañ leen, Sonko namm naa laa fi des, ñu bàyyi la ñuy woy. Billaay buñ ci dugguloon Macky Sall du fi jóge. Sonko namm naa la gay fi ne woon de, nee nañ sauvé nañ Sonko nii, bala balaa maa dee nag buñ toogee di band band ñoo ko sauvé. Non, noo leen ko sauvé, noo leen ko sauvé, da ngeen di xeex ba waa ji daw, noo leen ko sauvé? Ah Sonko namm naa la aye yaawoo comme bëy Sonko namm naa la. Réew mi yëpp woy la, stade yëpp, réew mi yëpp woy la woon. Kon woy moo fa génne Sonko ak Diomaye nii, ay woy moo fa génne, moo sauvé Sonko ak Diomaye. Sonko namm naa la moo ko fa génne. Ey waaye sama gars yi, sama ñaari jàmbaar yi, lu ñu yanu, ay lu ñu yanu. Moo tax fu nekk nii xamuñu sax fu ñuy taxaw, dañuy jaaxle. Billaay seen boo leen léegi ñu màgg, léegi ñu commencé bopp yëpp bi jaaw. Billaay wallaay réew mi booy, réew mi man rek a ko mën a jiite. Moom wax naa leen ko, awma ci sax yërmande.
Kakk ci yax lay dal, di damm di tëj di rey, di damm di tëj di rey rek laa leen dee def. Damm tëj rey, rang rang, damm tëj rey, damm tëj rey, avancement, progression, damm tëj rey. Nga xam ne réew mi cocc lay def. Ii moo laa day rey de. Sama maam rey na ko démb, këdd na sama baay fosse commune bërki démb. Moo laa de xool liir bu ndaw, xoolal yaay ji bi ëmb ba wasin, mu def kii, mu toj, mu daggate na ko nangam nangam. Réew mi ne salaw cocc. Ku lekk balaa nga koo sànni. Ay ku ñëw fekk ñuy rang ngay bu ma xaate. Ay koy réew mi moo laa rek a ko war a defar. Di ram, di damm, di tëj di rey rek, di damm di tëj di rey rek. Fu mu yem neex nag. Boo leen arrêté ma arrêté, boo leen arrêté woon mu continuer. Yéen da leen yàq, man may damm di tëj di rey. Waaw, yéen da leen def di n'importe quoi, may damm di tëj di rey. Boo leen sonnee rek ma sonn, boo leen sonn nag du ma sonn. Réew mi cocc lay def. Réew mi négociation yi, réew moo xam ne boo laalee ñu yuuxu nga daw, nga laala dara yuuxu nga daw, ngay daw, ñu yuuxu, bu ñu yuuxoo nga daw. Réew moom ku ko defar da ngaa dëgër fit, da ngaa dëgër fit. Dama leen toog di leen xool rek. Waaw, ne wànnent di mujjee gëtam. Man daal maa ngi nii taxaw, lanceur d'alerte Vladimir Mor Jong Un, sentinelle de la démocratie. Sénégal rek laa fi toogal. Fu nekk nii moom mbir yi moom damay taxawee taxawaay sentinelle de la démocratie. Ñu continuer ko noonu ba fu mu yem neex. Donc sama gars yi, ñu ngi leen di sant, di leen bëggee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Il faut dictature, bu amul dictature moom du dem. Waaw, dictature moom du dem. Waaw. Non, Jérôme Bandiaky yi, gars yi, mais ñoom Pastef moom amuñu ay tëg, amuñu ay bandi moom. Ñoom moom loolu moom nañ leen ko nangul, amuñu ay bandi quoi. Comme tey ñoom Macky Sall, ñoom Ablaye Wade, ay tëg lañ yoroon, ay defkat. Waaw, ay ñoom ñooñu nag dañu yàgg de, ay calots bleus, marche bleue, ay gars, ay tëg lañ yoroon, ay tëg ñoo xam ne dañu formé wu. Ay ñoom Ablaye, Macky Sall am ay ñoom Bandiaky ak yooyu, booy yi nga xam dañ lay fetal seen yoon new ci. Mais gisoo Sonko ak Diomaye. Moo tax boo toogee ci internet bi, gars yi di mën a non Mollah yow boo fi ñëwee, boo fi ñëwee, ay kàcc kese. Man leen man xanaa Mollah balaa moo ñëw, yéen ci kili yi nekk ci télé yi sonnal leen suba ngoon, takk rajo yi di saaga Sonko ak Diomaye. Bu dee ñi ngeen mënulul dara woon, xaw ma la Mollah. Abdou Ndeer xaw ma Abou Ngeer, Abdou Ngeer xaw ma Abdou Ngeer, suba ak ngoon mi ngi mel ni journaliste yi ci rajo yi di saaga Sonko matin, midi, soir, mbéj sax mënuñu ko ko def. Abdou Ngeer gu day noonu nga xam ne yoru lekkut naanut, yoru oto sax, day dox ci mbedd ya. Comme moom ngeen mënul noppiloo, mënu leen ko dóor. Abdou Karim Gueye yorul oto, mi ngi ci mbedd mi di dugg ci oto di daw di kii, ko ngeen mënul noppiloo. Ay ñoo xam te maa leen ëppi moyen, ëpp leen bandi, ëpp leen wëyu, ëpp leen pexe, ëpp leen expérience. C'est-à-dire bu dee ñooñu ngeen mënul dara, man na ngeen mu mënee dara? Sénégal nga xam ne junni nit ñi ngi fa toog takk rajo yi. Booy bi doon dawal oto bi nii bërki démb rek mbëkk fi nit, sama booy boobu ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Bu mu génnaatee la takk rajo bi. Moustapha kii, nu mu tudd, Moustapha Ali, nu mu tudd, Moustapha Diakhaté, bañ ko bàyyee la wane ni kaso ba safu tus. Dafa taxaw ñu wax mu ne xoolal maa ko wax, maa ne yéen da ngeen alku. La ngeen ma tëjoon, ah, ñu ne mu ne maa ko waxaat, dama koy gën a tàngal, da ngeen alku. Yéen ku nekk ku bokk Pastef voté da ngaa alku. Te maa ngay takk rajo. Vraiment buñ la menacé nga daw moom nga xam ne dañuy fen rek. Ba amul bandi foofu, bandi amu fa, tëg amu fa. Loolu moom du ñoom Sonko ak Diomaye moom formé wuñ ko moom. Am na nag bandi internet, saaga, menacé, fen, sóob, yooyu moom am na ay tëg, ay siba tëg, ay bandi internet moom am na moom. Mais defkat nii, defkat bu doon loolu kon gars yi saaga Sonko saa yi ñu génnee dañ leen di tëj ci kaso ñu génne. Commissaire Keita ma nga takkaat rajo ya di wax lu ko neex, yow mënoo koo dóor. Abdou Nguer ma nga takk rajo ya, yow mënoo koo, te yaa ngi leen di gis nii, te amuñu moyen, amuñu doole, amuñu dara, mënoo koo dóor. Booy kii waaye sama booy bi may wax nii, fàtte naa sax tur bi, ah, mi nga takk rajo ya tem jëloon amul permis, ma nga takk rajo ya, da ngeen gis ku ko dóor. Ma nga ne dañoo mën a sóob, dañoo mën a sóob. Bu ñu waxee nga foog ne xoolal dañuy fekk xoolal ay lekkkatu pain beurre lañ quoi. Bu ñu nekkee ci net bi ay bandit internet lañ menacé wax. Ahmed Ndoye, chaque jour Ahmed Ndoye ngi ci mbedd mi, ci internet bi di leen saagay ndey matin, midi, soir. Lum dul wax Sonko amul, lum dul wax Sonko dangay wax ay wax yoo xam ne musu ngeen gis ko ko met. Mi ngi dox ci mbedd mi nu mu ko neexee, Ak sa oduru silib, doo bandi, doo tëg, xamoo Crips, xamoo Bloods, doo reykat, yoroo fetal, nekk ci internet bii rek di fen. Non, kii nag moom nangam taanam kii jot na nag, non kii moom nangam. Yow bu dee ñu nekk foofu nga mënul gérer, man xaw ma noo may gérer. Bu dee ñu nekk foofu munoo gérer Abdou Nguer, munoo noppiloo Ahmed Ndoye, munoo noppiloo Karim, munoo noppiloo Aïssata Diop Fall, munoo noppiloo ñu nekk ci teelem boobu di wax, ah munoo noppiloo ñiy wër di nu mu tudd di booy beneen booy jaxate bi, nu mu tudd dof beneen dof bi ngeen tëj kaso mu génn, munoo ko noppiloo booy jaxate, xaw ma baa jaxate, munoo noppiloo baa jaxate ma fa ne di te takk rajo ba, munoo noppiloo ñooñu ñëpp, commissaire Kayta munoo noppiloo ñoo ñëpp. Man xaw ma man boo ma noppiloo daa fekk ma feebar nag. Ah, munoo noppiloo Badara Gadiaga, munoo noppiloo keneen ak keneen. Yow nga ne bandi bi ngay noppiloo, bandi bi nga xam ne moom ci game bi la ne hip hop, nekk të, xam fetal, xam gang, xam dun xaaf, xam xeex, xam recruter bandi, yàgg ci kaso bi, yàgg dajale ay ndib, ay ndibaa, real ndibaa, armé leen di génn, yàgg am ay garde corps, ay të ñu muy àndal. Bu dee ñooñu mënoo leen téye, man xaw ma man bu mu ñëwee damay raser réew mi, mu ñëwee dama koy raser, raser, raser. Te seen télé bi yëpp booy ñi ngi takk rajo yi di wax Sonko lu leen neex, kenn ñoppati sax gis ñu ko. Ñoom baa jaxase ñoppati sax, boo leen fekkee ci net ba nag ña ngay menacé waate, non xoolal yow moom. Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal waaye. Non, yàlla na Yàlla yërëm Sénégal, yàlla na Yàlla wàcce yërmande Sénégal waaye. Ay waay, yàlla na Yàlla wàcce yërmande Sénégal. Sénégal yàlla na ko Yàlla wàcce yërmande waay. Waaw, même Badara Gadiaga, c'est un cas, il a le verbe quand même. Waaw, mais non, dama la bëgg wax ni maanaam bande ñuy def ci internet bi nii quoi, ay maanaam di menacer waateeg a saaga waateeg, man ñu am na camion wu nit yi nekk foofu, teg leen choc, may ñu Sonko jàmm, may ñu ko salaam, da leen di tëj kaso ñu génnaat, déclenché ko ci, ñu tëj leen kaso ñu génnaat gën a tàng, def conférence de presse di ko ci boyal réew mi yëpp, ñu boy yooyu ñoo leen di contrer. Waaw, boy ñooñu nag moom, ñooñu ñëpp boo leen boolee maa leen ëpp pouvoir de destruction, maa leen ëpp caay-caay. Ñooñu ñëpp nag boo leen boolee, ay waliwu sax fa ne, ay nit yu baax, ñooñu ñëpp boo leen boolee maa leen ëpp pouvoir de destruction et de caay-caay et de bandi et de ànd ak ay gang, ay miine, dugal xaalis, def yëfu caay-caay, def yëfu tëg. Loolu moom maa leen ko ëpp moom. Boo leen boolee ñoom ñëpp toll ñu ma ci caay-caay. Kon bu dee ñooñu nga mënul dara, man waxu balaa man nag, man moom waaw, saaga rek la ñuy def nag, loolu rek lañu am. Loolu kese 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 lañu am. Donc saa yu ñu décidé ñëw moom gisuñu lu ñuy téye. Mais tous des fois nag ñu suum ne waaye yow mi ngi ak 150 plainte ak ñu mën a fen nag. Def leen laaj Diomaye kay ba xam bu dee man bu ma ñëwee dañ may jàpp ci plainte. Kon Sonko dañ koy jàppaale. Man de fu ñu ma mënotee ndax plainte dañuy mënot Sonko, parce que du ma dem bàyyi fa Sonko moom, parce que la ko génne ca kaso ba moo ma libéré. La ko génne ca kaso ba, la génne booy yi ca kaso ba moo ma libéré. Buñ may lonk la mi rek lonk leen ko par force. Kon réew mi day tàkk di. Kon loolu réew mi day tàkk, parce que la ko génne moom ba muy wax moo ma génne man. La génne Diomaye ba muy wax moo ma génne man. La génne booy bi newoon ca kaso ba moo ma génne man. Kon bu ko bàyyee daf may bàyyi. Bu ko lonkee lam bi rek dama naan jox beneen bi, jox ko Sonko, wutal beneen nga jox booy bee, wutal beneen nga jox booy bee, ñun ñëpp nañ duggaat ci kaso bi, parce que lu leen génne moo ma génne. Fi amul dara, daa benn danger aw ma ko daa dara dara dara. Bu ma ñëwee buñ ma lonkee lam dañ moom dama naan la indil Sonko, lonko koko, lonko koko, bu delloo rek ma dellu, parce que la ko génnee ma génne. Voilà, kooku man moo tiituma ci. Te man sax man kan moo bëgg a dee ma ñëw Sénégal nga jàpp ma tëj ma kaso. Ay bu ma ñibbee, ay bu ma ñibbee, doo doy bay des. Xaw ma loo may tëj de, waaye boo warayul xaa nga ree ma. Ay bu ma génnee, ay bu dugg ci avion ba ñëw ñibbi si teg ko fii, waaye di nga bëgg diriger mu tëla de. Deful ndànk de, sa bagage yi yëpp ci mbedd mi lay nekk de.
Kon de xaw ma nooy diriger nag. Ba ma jàkkaarloo ak yow, na ma ko doon defee ak Macky Sall, na ma ko doon defee Abdoulaye Wade, ba jàkkaarloo ak yow nag. Waaw, kon waa APR dinañ kontaan de, dinañ jibile de, barki Rasulullah. Kon réew mi dana jaxasoo ne tulleeg male. Ñii làbbali rek naan tey ñun moom bu kenn opposé wu, man maa leen bàyyi leen, bu kenn opposé wuti, bàyyi leen ma xeex bi, jaay leen ma guerre bi, maa dem fee ñu jaay ma bandi tëj ma. Ci réew koo xam ne Diomaye moo koy diriger. Yow ku la ko wax di nga ko yaakaar. Dama ne leen jaay leen ma guerre bi, dem leen yéen ñëpp dem leen. Ak bu am benn opposition, bàyyi leen ma gérer ñii, kaay ma gérer ñii, man rek ma gérer leen, man rek ma opposé leen ba jëlee leen fi par force, ba jëlee leen fi par force doole mbaam. Réew mu Diomaye du jiite, ñu voté loi mu libéré wu, ñu voté loi Sonko libéré, ñu voté loi seeni nit libéré wu, après ñu voté loi moo laa ñëw ñu jàpp ko. Mais nii la ñuy toog ci internet bi di fen seen bopp rek naan plainte moo ko fi xaar, ki naan non kii moom rey moo ko fi xaar. Ak ñu mun a time seen mind, ak ñoo mun a toog di fen nii di nax seen bopp. Eh Jibril, what's up? Maa lay béggee, maa lay béggee, maa lay béggee, kontaan ci yow ma brother. Yeah, Jibi Gueye, un très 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 grand journaliste, un très grand journaliste, am ay études, jàngee France, génn nekk un professionnel du journalisme. Waaw, la communication. Ñu bàyyi fi ñii nga xam ne dañoo xeex projet bi cay Jibi. Jibi France la jóge, bàyyi ay affaire am ñëw créer. Jibi Gueye bii ñoom ñëpp a ko xam, ay agence am, dafa xeex ci projet bi, xeex ci projet bi, desul lu dul jëli ay journaliste professionnel yóbbu leen fa. Defuñu ko de, ñu dem jëli ay ñoom Ousseynou Ly informaticien dugal ko ca palais ba, dem jëli ay ñoo xam ni ñi moo sax wax quoi, dem jëli xur dabb ga mbalit ma tuur leen fa quoi. Ab dëkk palais, un informaticien nekk fa communicateur ba quoi, ne mooy communiquer, moom mooy gérer communication palais. Te am ñoo xam ne ñoom dañ ko dem jàng ji, doon ay professionnel, am ci junniy diplôme ak juróom-ñaar, xeex ci projet booy bëgg a dee, ñu la fi ñukk ne yàq bu naqari, dem jëli ñoo xam xamuñu dara ci communication, xam jànguñu ko, amuñu diplôme. Non mais réew mi nag booy ku wax lépp dee de, ku wax lépp ah sama wasin wallaay wallaay wa taala. Réew mi non, da ngay toog rek di leen seetaan quoi. Des fois da nga naan est-ce que lii du rêve quoi. Un informaticien, Mati Sarr Niang, jàng journalisme, c'est une journaliste, ñu tëj ko plus de un an et quelque, jàng ba ne ar ñëpp xam ko ci projet bi, ñu ne ko fa ñukk, nga xam ni page am day dox lépp, ñu ne ko fa ñukk, jël Ousseynou Ly, un informaticien, élève informaticien, ñëw jox ko ne ko yaay gérer communication palais bi. Comme communication yëfu foolu daal, yëfu marché la, waaw, yëfu marché mbedd la quoi. Non gars yi, non gars yi, nu ñu wàccee niveau bi ah non, c'est catastrophique boy. Promotion de la médiocrité dëgg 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 moo fa am. Mati Sarr Niang ñëpp xam nañ ko ci en tant que journaliste, ñëpp xam nañ ko ci internet bi, réseau bi nu mu mel, nu mu munee gérer vague d'indignation et cetera et cetera, nu muy porter le message des patriotes et du peuple sénégalais. Jàng ba ne ar nag, ñu ne ko fa ñukk, dem jël sare sama nijaay ji ndeysaan, nga xam ne moom buy wax da ngay bugg a sax nalaw. Ñu dem jëli sare mu ñëw, nga xam buy wax da waaw 380, maanaam président bi bu mu kii 350 yoo xam ni dem nañ, 29 yi ñëw nañ, nangam nangam, nekk koo xam ni yow gouvernement nga nekk seen ministre de la communication, ngay dugg ci télé di wax loo xam ne sa yoon newu ci. Cheikh Omar bu wax fee nga naan non ànduma ci, c'est-à-dire ñoom tirailleurs yi France lañ doon xeexal, kon kay bu ñu dee du ñu teetre, France lañ doon xeexal nangam nag non waay. Te yow nga nekk sama nijaay la nag ak xan lenxee comme ñoom nuñ koy waxee. Mais sincèrement man sama tons bi buy wax ni damay gëmmentu quoi, damay gëmmentu quoi. Te yow yaa géré communication état, ngay wàcce te di dem wax fële yoo xam ne sa yoon nekku ca, maîtriser woo histoire ba, xamoo ca dara, xaw ma da ngay wax pour yow wala da ngay wax pour état. Non mais te ka ngay waxal ci biir état ba la bokk.
Non, mais gars yi, ni ñu foowee mbir yi, ni ñu jëlee mbir yi def ko caaxaan. Non, suba la leen di rattraper nag, suba. Billaay, suba la leen di rattraper. Bàyyi fi ñoom Mati Sarr ñaa nii, bàyyi fi ñoom Jibi Gueye. Moo tax dafa leen di toog di xool nii. Moo tax ay conneries rek yi def. Moo tax Ousseynou Ly daay toog nii rek, benn coup de folie rek mu dem def communiqué, ah, génn sànni ci mbedd mi, ah. Gis nga nu ñu doxalee. Yëfu xale dëgg dëgg dëgg. Waaw. Sama nijaay ji moom déggoo lu ma la wax, man moom moo tax communiqué du ma déglu audio bi. Vraiment, sama nijaay leen xale de, mais communiqué bi moom du ma déglu audio bi moom. Vraiment, ndax moom du ma fa toog moom sa Moustapha di ma nelawal. Moustapha moom buy wax moom, wax ko waaw, boo xoolee 397 yoo nga xam ne daal nañ ñu koy cooko waa nga da ngay bëgg a nelaw. Sama nijaay, man liir laay def. Communiqué bi damay liir communiqué président gouvernement bi, liir laay def. Mais bu dee toog nii di ko déglu moom, du ma ko defal kenn. Yàgg ko fi bàyyi de, yàgg de moo ko fi bàyyi ak xaritoo gu yàgg, xaritoo gu yàgg de moo ko fi bàyyi. Kay de moo tax mu am problème de communication, cacophonie, cacophonie en communication. Le côté communicationnel moom cacophonie totale. Kenn xamul kan mooy kan, kenn xamul. Communiqué di génnee comme ay tay dof. Bu ñuy wax ngay bëgg a nalaw parce que du seen jànguñu ko, yow amuñu diplôme yi, xamuñu ko. Dañoo bàyyi ñi xeex projet porté ko, xam ko, yor diplôme ya, ñu jël jox ko ay informaticien, jox ko ay ñu amul diplôme ya, ñu amul profession ba, ñu amul njàng ma. Lépp nag ña ngi ko defee ca Azalaï. Foofu moom beneen niveau la, duñ fa dugg. Lépp ña ngi ko séddowee ca Azalaï. Coow la ca Azalaï. Lan moo yeexal mbir ya? Réew mi luñ ca xam duñ ko wax, waaye buñ ko waxee dëkk bi tàkk. Waaye la ñu nopp bés boo leen ñu yëngalee maay booy mbuucaa mujj, bés boo leen ñu yëngalee, billaay ma yëngal réew mi. Billaay bu ma leen toppee yëngal réew mi. Moo tax tànka samay interlocuteurs yi may waxal tontuwuñ ma, non, du ma leen fekk si, du ma wàcc fekk si leen. Mais réew mi lu leen ëmp yëpp laa la wax, bés boo leen ma yëngalee ma taal réew mi de. Wallaay boo leen ma yëngalee ma taal réew mi. Waaye nag taluma leen, awma seen jot. Seen leader yi ngeen di défendre, ne dem leen cuq leen rek, ne leen Mollah nee na ngeen tontu ko, na ko kenn tontu. Seen leader yi ngeen di défendre, ne leen Mollah te leen tëkku, nee na xoolal, nee na kenn ci yéen rek na yeew rek ne Mollah tel lii du dëgg wala nangam. Waaw, man ñoom laay waxal, man nawloowuma leen may boy. Seen leader yi laa la wax, ñoom yabuñu ma, ñoom yabuñu ma, fontoowuñ ma, yabuñu ma. Waaw, boo leen bëggee lool rek léegi-léegi réew mi leer. Bëri na fi lu fi romb de, lu gaa yi xamul de. Waaw, mu jaaxal leen trop te xamuñu lu tax. Ah nag bul wax lépp waaye moo laa yow tam non noppi. Waaw, d'accord, amul problème, calme-toi, calme-toi. Waaw. Après laaj leen ay question rek, am na question yu bëri yu fi nekk yoo xam boo leen ko laajee dañu am problème tontu la de. Waaye léegi lan moo tax ñu def état bi toog presque 2 mois yoo xam mënuñu def ministre ya, ñu toog azalaay, sama gars yi toog azalaay rek, coow la ca azalaay. Waaw, ma jëluma bii, bii laay jël. Non, non, kii non, da ngay jël bii, non kii ña nga toog de, yëg nañ coow la di, yëg nañ coow la di ak yeneen ak yeneen. Nañ noppi waay, ñu dem ne moom laay tëjee léegi. Damay tëjee li nga xam ni boo demee l'art du pouvoir, mun nga ko fa fekk, c'est important. Yaakaar naa ni politiciens yu bari ci ñoo moom lañ jàngee, maanaam kuñ naan Machiavel. 90% des politiciens seen xam-xam ña ngi ko jàngee ci Machiavel. Non, instant yi ñoom dañoo xaw a ragal Farba Ngom quoi, dañoo ragal Farba Ngom. Voilà, loolu kese la. Dañ ne dindi leen mbalaan ma, gars yi yàkkamti summi mbalaan ma ba mu set. Farba Ngom def taatu neen kooyu neen di taxawaalu. Ñu ne song la ñaa, ah song la ñaa, ah ñu ngi koy wër nomba fu mu nekk ni ñemewuñ koo song. Voilà, affaire bi loolu la. Nee naa la coow, ñoom dañoo ragal coow nag. Ñun dañoo am ay gars yoo xam ne nii dañu ragal coow, dañu ragal coow, du ñuy bandi daal, du ñuy bandi. Waaw, donc dañoo futti Farba ba mu def taatu nee ni koy na ñu muraayam bi lañ ne farek. Farba taxaw di leen xoolee sullu nee na acca ñëw leen, ñëw leen.
Ñi koy ah nuñ koy songee, nañ ko songu, nañ ko songu, nañ ko songu. Yaa ne da nga koy yàkkamti, def nga ba gars yi parax paraxee affaire yi ba futti ko kay, dama jël yanu yóbbu ne ko kaay wuy si. Boobu ba léegi ña ngi koy xool nuñ ko wëree nomba de. Moo tax nag ku jóg yab leen, ku jóg yab leen, ku jóg yab leen. Balaa ñoo songu dara dinañ ko xooli, xool di ko calculer, di la wër nomba, xool nuñ lay songee. Duñ la songu frontalement nii quoi. Ay bu doon man la, bu ma la futtee ba nga set, la lendemain naa la kaay wuy si, kaay wuy si Pôle emploi, kaay fii, damaa gis benn traçabilité nangam ak nangam. Mais futti ba mu set, mu taxaw jàkkaarloo def taat neen di la xool, nga koy wër naan kii naan songal kii, kii naan non xaaral tuuti, ah wóorul de, ah amay booy de, ah non songal kii naan non xaar ma, may ma tuuti, may ma ma réfléchir, may ma ma réfléchir. Foofu lañ ne ñu neneen dañuy réfléchir de, ñu may leen ñu réfléchir. Donc man maa ngi koy tëjee ak li nga xam ni Machiavel wax na ko ci livre bi nga xam ne mi ngi tudd L'art du pouvoir. Mu ne principe, le moment de la victoire. Déglu leen gars yi, c'est important, moom laay tëjee. Souvent dama koy lire, mais lii dama ko jàpp. Mu ne le moment de la victoire est celui du plus grand péril. Dans l'euphorie ki Sénégal moo tax mu bind lii, te kii deena bu yàgg. Déglu leen, nee na le moment de la victoire est celui du grand péril. Dans l'euphorie de la réussite, un excès de confiance en vous peut vous pousser à dépasser le but que vous vous êtes fixé. N'allez pas trop loin, ou vous vous ferez plus d'ennemis que vous n'en avez vaincu. Ne laissez pas le succès vous monter à la tête. Rien ne remplace une bonne stratégie et une planification prudente. Fixez-vous un but et lorsque vous l'aurez atteint, arrêtez-vous. Chat ki Sénégal lay waxal de. Gars, est-ce que yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg? Kii Sénégal la nee na mu ne Sonko ak Diomaye ak say nit, le moment de la victoire est celui du plus grand péril. Mooy boo leen gagné ba pare, foofu la problème bi nekk. Dans l'euphorie, ci tàng-tàng bi, dans l'euphorie de la réussite, un excès de confiance en vous peut vous pousser à dépasser le but que vous vous êtes fixé. Ci tàng-tàng ba ak ñu la topp ak ñu yuuxu ak yooyu, boo deful ndànk mun ngaa wàcc yoon. Boo deful ndànk mun naa ëpp. Boo deful ndànk mun ngaa weesu loolu. Boo deful ndànk affaire bi mun naa wëlbatiku daanuwaat sa kaw. Waaw, si l'art du pouvoir la, c'est Machiavel. Machiavel la dans l'art du pouvoir. Le moment de la victoire est celui du plus grand péril. Foofu la problème ba tàmbalee. Ba nga gagné nag moom mooy foofu la plus grand problème bi amee. Parce que dans l'euphorie de la réussite, un excès de confiance mooy lu gars yi di def. Ko ku ñu woo duñ jël, jëlatuñ kenn, ñu doon waxal démb waxatuñ ak ñoom, coupé nañ téléphone ya, ku leen woo duñ la faale. Ñu léegi nag loolu day commencé merloo ñoom seeni, parce que tamit ay gars, nit ki da ngay bañ, nit ki am ngor rek nga am, sa dignité rek nga bañ nga am. Bu fekkee seeni seen gars yi nu Mollah la, xaritoog moom, xeex ak moom, ànd ak moom ci bu muy metti, Mollah doon dara rek jël téléphone am commencé bloqué. Bu seeni wootee du sonné, muy coupé. Seeni di woote lundi, mardi, mercredi, mais seeni après, mais dignité am da ngay may mu taxaw, dootul wooti Mollah, parce que Mollah da ko bëgg a won ni man boo j'ai changé, doon naa lii, doon naa laa, doon naa nangam ak nangam. Donc foofu li la seeni doon amal njëriñ dootu la ko amal ci njëriñ, dootu la jot pour wax la, dootu la nangam ak nangam. Léegi nga dese sa bopp ak ñu la wër nag, ñu la xamul woon. Éliminé nga say nitu démb yëpp, am ay xarit yu bees ñu wër la, doon sa cogg ak say jàgg, di yuuxu, di xaas, di nangam nangam, kenn xamul la ca. Dàq nga ñi nga xamoon yëpp, ñi la jàppale woon, ñi la def li nga doon. Donc bu yàggee say nit dañ lay bàyyi. Donc dans l'euphorie de la réussite, un excès de confiance en vous peut vous pousser à dépasser le but que vous vous êtes fixé. N'allez pas trop vite, taxawaatal. Ou vous vous ferez plus d'ennemis. Da ngay yokk say ennemis que vous en avez vaincu. La nga rey ci ennemi ba yegg si foofu, boo demee ba deseeg sa bopp nag, wut say cogg ak say jàgg ñu wër la, nga dàq say nitu démb, da ngay gën a yokk ay ennemis.
Parce que léegi nag say nitu démb ñooy doon sa ennemi. Loolu la Sonko wax ne Pastef moo nar a doon opposant wu Pastef. Loolu wax la de. Pastef mii may gis nii dinañ dooni opposant wu Pastef, ñoom leader yi. Parce que bu fekkee ña nga jiital ñi ngi bëgg a créer pont entre ñoom ak ñu ñu àndaloon, di leen bàyyi ci suuf, bëgg a dem ci kaw, faale tuñ leen, couper seeni téléphone, bëggatuñ leen gis, bëggatuñ mel ni ñu leen xeeb. Bu yàggee ñii dañuy mujjee doon ñu nar a fipp dal seen kaw. Dañ ci yëg seen bopp. Amour boobu day dépassé wu, day am benn bridge bu nekk entre yéen ak ñoom. Donc loolu mooy indi problème. Donc da ngay am plus d'ennemis qu'avant. Vous mu ne ou vous vous ferez plus d'ennemis que vous en avez vaincu. Ne laissez pas le succès vous monter à la tête. Rien ne remplace une bonne stratégie et une planification prudente. Parce que dara saxul. Donc fixez-vous un but et lorsque vous l'aurez atteint, arrêtez-vous. Donc te kii moom politicien yépp dañ ko def référence. Te lii moo am Sénégal. Ànd ak nit ngeen di xeex muy sa gaañ, ngeen di duggandoo car rapide, duggandoo Njaga Njaay, seeni seen indi otoom nga dugg ci ànd ak moom, ngeen wëndaalu, ñu fal la nga boleke seeni, ñu fal la seeni bu la bindee nga lii vu vaquer à tes occupations. Fu la seeni bindee nga lu vu vaquer à tes occupations. Fu la seeni woowee nga doo ko jël, doo ko décrocher. Noonu dafa grave, loolu baaxut, loolu baaxut. Te pourtant ba muy metti seeni moo doon indi otoom nga cay dugg, ba ngay xiif seeni moo dem dajale dagg ci sandisam jox la nga lekk, ngeen di kolo kolo ba toll fii. Mu mel ni dangaa ñëw àjjana rek daw. Te lii du àjjana. Lii état buñ la joxee poste de responsabilité du pour noos. Ña nga nekkaloon démb ak nu mu metti metti, nu mu guddi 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 guddi, mun ngaa leen envoyer message. Man de sincèrement samay nitu démb yi ñu ngi ci nekk ci état bi, parce que alxuraan am na ñoo xam ne sax damay rus, parce que dañ may woo woowati ba man sama bopp maa rus, am gàcce, duma xam lu may wax. Pape Mada sama doomu ndey la, ca rab ba lañ xamante woon, di ànd di tegi ma di tegi vibe di këf maay, ba tey jii mi ngi biir palais, moo gën a tafu ci sama copain mooy Jomaay. Foo leen gis Jomaay gis fa Pape Mada. Wallaay billaay damay rus, parce que daf may woo ba léegi di ma nemmeeku, di man may toog sax du ma gisuma appelam, damay rus am gàcce. Gis nga lii démb démb, xoolal appel bi démb démb ñi nga wax ma ak moom Pape Mada démb démb, te pourtant ma nga ca pale ba. Dama booy fils woo naa la jotuma la, woo naa la jotuma la. Message bi Pape Mada nag dafa bëri numéro de, moom day woo tey gauche suba mu woo droite, ginnaaw suba mu woo. Waa mi ngi nii, fii la, bii la, bii parce que bële xoolal bii la, appel manqué. Pourtant moom ma def ay appel manqué nag. Donc damay kii du ma gis appelam, pourtant mi ngi pale. Ñi gënuñu ko am responsabilité, ëpp ñu koy liggéey, bureau la am pale di liggéey H24. Mais ay nitu démbam bàyyiwu leen ba léegi, day woo ay nitu démbam ñu mu gaañoo bërki démb ak bërkaat ci démb, wax ak affaire famille gaañoo yeneen lu ñu doon wax ay ataaya ak ay nangam ak nangam, loolu la ñuy wax, duñ waxuñu dara ci état comme ni ñu doon waxtaanee démb ak tey, mais changé wul. Booy dama changé numéro, pourtant je t'ai fait call temps yi ci ginnaaw pour prendre tes nouvelles. Xoolal loolu, et pourtant c'est vrai, dama tourné gis benn numéro, xaw ma woon sax ni moom ba ni démb laa koy doog enregistré. Bu mu amee numéro bu bees dafa maa woo ci numéro boobu. Mais kon kii kenn mënu fi layee ay non dang waay waay gars yi da xam nga dañoo am ay avocat du diable nag. Non waay waay liggéey bi dafa bëri am loolu jot quoi. Yàlla bu ñu wax nag ba wengal seen gémmiñ ñi nag di dëmm dëmmulu. Yow ka ngay défendre sant la ko, waxu la ko, nga bugg koo fenal, bugg koo wutal lay. Mais yéen gars yi, est-ce que gëm nañ ni yomal xiyaam am na? Man xawma ñi layalaate, man yomal xiyaam la ñuy wax yàlla quoi. Ah gars yi, waaye ñi layalaate lan la ñuy wax yàlla suba? Yow ka ngay layal waxu la ba léegi, ba léegi waxu la nga layal ko.
Xamoo lu mu def. Boo fen nag we nga waaye non, xam nga gars day sonal gars di leen woo quoi. Waaw, mais xam nga gars dañuy ñàkk jot quoi, xam nga dañuy ñàkk jot donc wala ñu wuyu yow quoi, mais bàyyi leen di leen woo gars. Da ngaa xam lu mu séq ak moom ba koy woo. Da ngaa xam lu mu séq, lan nga tekki yow bay dugg ci diggante ñoom ñaar ñii. Non mais réew mi naqari na de gars yi, sama gars yi. Lu ci sa yoon ñoom ñaar, dangaa xam kañ lañ xamante, dangaa xam lu ñu séq, wala yow lépp nga mën a xam. Mais Pape Mada talul ay pose photo di dugal WhatsApp ak Facebook ak te kenn ëpp ko liggéey. Mais diggante man ak Moussa Diop lu ñu séq di ay gayen ànd naanandoo caayin yorandoo maay nangam, yow lu si sa yoon. Bu ma nee booy Pape Mada wootoo ma nga non waaye la ko waaye mais pale amatul jot non sa bu ko duulal, bu ko doon avocat di jaabul, fekk bu ñuy xaritoo xamoo la, xamuñu la bu ñuy ne mais sa waay mënoo noppi tuuti bàyyi mbir yi romb, loo fekkewul wala xamoo ko maîtriser wu nga romb, wala loolu mënul ne, wala foog nga défendre rek. Est-ce que xam nga ni yow ma la xam nañ la woon ne la yow kaay fenkat bi, yow ki nga doon défendre moom amul bàkkaar, moom fee la toog di def defam amul bàkkaar, mais yow mi ko fenal défendre ko ba fen te moom woowu la, yow mii waxu la lan mooy empêchement am. Mais réew mi bëri avocat di jaabul te bëri dof. Yéen réew mi du metti seen bopp nii, doo leen toog ni seen bopp yi di metti nii, ngeen xool gars yi ni ñu mel ni duñ leen choqué. Man tey boo wooyee Pape Mada jotoo, man maay taxaw di défendre Pape Mada naan non Pape Mada waaye bàyyi ko waaye pare na quoi, xanaa ni Diomaye la quoi, non dafa occupé quoi. Pourquoi ma war ko def? Man maay avocat di jaabul Pape Mada. Li nga seq Pape Mada dama ko xam. Woo naa Pape Mada jotoo ko, man ah booy jéemal essayé waat. Naa fa nekk bëgg waaye waaye bàyyi di ko woo, mais gaan bàyyi di ko woo quoi, wala ko woo dafa jàpp quoi, non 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 ba day bëri liggéey quoi. Duul kat nga. Pape Mada waxu la lii. Duul kat, fenkat kese nga ba mag international. Sant ñu la, yónni wuñ la, mais yow boo jàkkaarloog Yàlla looy wax? Ka ngay fenal sant la ko, yónni wu la, fayu la. Yow dis nga te yéen woo de. Sarab xooni réew mi waaye non réew mi man bu ma koy xool non dama non saa yu ma xoolee nii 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 gars yi yenn comportement yi nii, avocat dëmm, avocat di jaabal yi, dama naan non mais Sonko Diomaye yam ñime nañ ñu nag. Bu ñu xoolee réew mi naan dañ koy jéem a ràngu di leen coûter cher, nañ coûter cher, dañ xam ni amuñu affaire ak ay nit. Dinañ comprendre suba la ñuy comprendre. Réew mi am nay nit de, mais réew mi dofi kese la. Am nay nit mais dofi kese la la dofi kese yu jàpp nit yi naan leen dof. Réew mi dofi kese la yu jàpp nit yi naan leen dof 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 dof, ki dof la, ki dof la. Fekk xoolal moom boo ko bu puubee nga tibbal ko ko sax da koy lekk. Barke Rasulullah, no man réew mi ay ree la ma def de comme film ci man. Dama leen xool seen action yi nii may ree nan billaahi du ma seetaan télé. Man Sénégal laay seetaan, internet bi laay dugg ci xaqataay. Des fois bu ma dëkkoon ni dana est-ce que kii dofut, seen réaction yi laay xool naan si kii mun na fen de. Kii kan moo Pape Mada moo ko wax ni jëlul waa ji ndax lii la def wala lee nanga, xanaa kii de kii mooy geenu Pape Mada, parce que geen moom day ànd ak xar, fu xar ma dem nga xool ko. Yow xamoo waa ji fu mu ne, xamoo waa ji lu tax jëlul, nga bugg koo défendre ba bugg caa lay ba bugg caa xeex. Man musuma woo Abbas parce que man Abbas du sama gaan, sekkuñu dara. Bu fekkuloon histoire bi nii duñ déggante. Mais ku dem bay woo Abbas kay ndax dangaa sekk, man xam naa yaakaar naa nit munul ñàkk fayda ba séqoog nit ba pare di ko woo. Wala sama gaay wala mu bëri jot. Man mun naa ne rappeur la, ok, nit yi xam nañ ma, wala damay wax nit yi bëgg nañ wax ak man, ok, loolu nangu naa ko quoi. Mais man pour man bu mu seeni bu demee bay wax bay woo naa jël benn exemple quoi, bay woo ministre Fofana, mais c'est parce que dafa yàgg woo ministre Fofana, Fofana di jël. Kon tey bu demee ba jëlul kay mun naa taxaw ne nan moo lu fi xew. Kon bu ma déggee seeni di kaas kay c'est parce que xam naa ne seeni yàgg na woo kooku, mais man musuma woo kooku parce que ma sekkuma kooku moom. Donc loolu munu ma ci dugg quoi. Pour man nit bu wooyee nit c'est parce que dañ ko sekk quoi. Man ku ma sekkul du ma la woo. Nit bi buy kaas kay am na lu tax. Mais booy réew mi gars yi moo tax réew mi ku am fit rek moo koy jël.
Sama gars yi daal, Yàlla na li ñu leen di ñaan daal, Yàlla na yan bi oyof seen kaw, Yàlla na yan bi oyof seen kaw, Yàlla na yan bi oyof seen kaw. Gis ngeen waxtaan bi nag neex na, am na solo, am na suite, agencé wu na. Xool leen nag léegi xar yi dañuy ñëw, xar yi dañuy ñëw léegi tànn ci léegi. Xoolal yóbbu ne dañ koy tànn ci mooy kii forit yi quoi, yu ñu for noonu, yóbbu ko jox ko yeneen xar yi yu nekk TikTok, xar yi nekk TikTok ak bëy yi nekk TikTok. Boo paree rek benn nit bu seetaan fii bu rafet nag, seetaan lépp, comprendre lépp, kooku moom nit la. Danaan xaaral ma yóbbul sama xar yi nekk TikTok ak kii ak sama xarit yi nekk TikTok ak sama xarit yi nekk Instagram, sama xar ya, sama xar ya, ñëw tibb ci nag ñamu mbaam, dajale ñamu mbaam ba, dajale fii, dajale faa, desit fii, desit faa, dajale ko yóbbul ko xar ya nag, tuuri leen ko ñamu mbaam. Ña nekk ci réseaux sociaux, loolu li neexul, boo rombee rek ne fii fan la xar yaa ngay mbéere, ay waay lii lan la? Nga xool ndekete ab nit moo ñëw fii tibb ñamu sa ñamu mbaam ya, for fii for gauche, def ko ñamu mbaam, dem tuuru ko mbaam ya di wéqante pop, ki naan ko non wax na dëgg, wax dëgg, man ne yëpp fii tàng na, xaaral ma romb man, ii mbaam yaa ngay wéqante di lekk ñamu mbaam day. Am na nit bu ñëw jël ci sama dund gi ma dundalee gars yi, tibb na ca ñamu mbaam, taqale fii gauche droite, def ko benn njaxas, tuuri ji ko mbaam ya, ña ngay wéqante. Seeni yow Sénégal, yow mi nga xam da nga am mindset américain bi, boo ñëwee Sénégal affaire bi doo def ay daaj quoi, doo toog ni di am ay feebaru xel nii, toog ni rek sa xel tëb, doo xam lan la. Ndekete gaayen boo xoolee réew mi ni muy doxee nii, yow du la def choc quoi. Man yéen seen yi ngeen toog si ni nga mën a ñëwee Sénégal toog fa benn 6 mois daf may jaaxal ci ndax di nga souffrir de. Xam naa ne moom xarit moom moo tax man gisuma la ngay xaritoo quoi, vraiment seeni seen gisuma fenn fooy xaritoo, gisuma fooy dem di naani ataaya ka taxawaalu. Man daal say oto rek laa lay gis, doo dem di fréquenté gars yi. Boo fa ñëwee ba seen débat coq à l'âne yi, waxi dof yi, bu ñëwee ci Ronaldo, jóge ci Ronaldo dem ci mbaxal ma, buñ jógee ci mbaxal ma dem ca suppu kànja ga, buñ daanee ci suppu kànja dem ci sulux mbalax ba, dem ca coof ja, dem jóge ca lekk ba dem kii daj daj. Moo tax nu ma la gisee kay sa oto rek ngay toog ceene, xaritoo kenn, toogoo ci benn jotaay. Dañ lay dof loo de, dañu si buru feebar lañ la, boppi dara newu ca, waxi dof. Buñ ne Mor Fadam moo mun maam njambaan mu xura jëgëy, non gel bi dafa mool, non xolal kee ko dàq fecc, non xale bi baax na de, non ko ci moo ko gën a tooy, non waxi dof rek. Waaye xam nga dëkk boo xam ni Veyday moo fa dajale ay millions doomu aadama ñu dàq di ko toog Veyday Veyday Veyday, dëkk boo xam ne Seexu Sérifu moo feesal stade, bismillahi rahmaani rahim, ya waa di daanu crise, paa yi di jooy, mag yi di xam. Dëkk Veyday, dëkk Seexu Sérifo, dëkk sawaay nit bu am fit rek moo fa ñëw naan da nga leen di jiite. Dëkk bu Mayday di feesal, bu ñu paree wax ci Real de Madrid, xuloo ca, xeex ca, dem Angleterre yuuxu woon te fa pare ca benn gel bu romb ñu bàyyi histoire ba, wax ca mbër ya, wax ca ku laal diw, laal na diw, diw diw ne diw, diw massacré na diw. Yëg ngeen vidéo porte à porte ba, yëg ngeen ñam ja, yëg ngeen na protect ba jeex na ci réew ma. Non réew moomu nag booy boo toogee non Sonko ak Diomaye ñoom am nañ fit. Sonko ak Diomaye ñoo ma kuy daw fit rek, ku am fit rek Sonko ak Diomaye la ëpp fit. Moo tax booy boo jógee ci réew mi boo ñëwee bul fréquenté kenn, bu leen nawloo de, romb rek sànni leen 100 francs wala 200, ataaya leen. Ah merci grand, grand bi ko moo la non grand ataaya jar 200 500, ah am leen 1000 francs, am leen 1000 francs. Waaye leen taximan boobu doon ma moom laay tëjee, doon ma yóbbu town quoi, di ma yóbbu town, ma jógee Yoof ba town quoi, 2500 sax la waxoon, non 3000, ma ne ko def ko 2500, mu ne ma waa yéegal, ma yéeg quoi, ba ñu yegg ma génne 5000 jox ko quoi, mu freiné naan day wut, ma ne ko non jëlal jëlal, ma non, ma ne ko non jël, mais gars yi yow mais sa waay arrêté circulation bi dama ñaanal, non génn bopp bi nag ci taxi bi, génn bopp, non mais sa waay looy def nii, mel ni milliard laa ko jox, ma ne waay lu mu demee nii, non mais gars yi yow, mais yow, mais Yàlla la Yàlla fay, Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla Yàlla suturaal, Yàlla Yàlla kersaal, Yàlla Yàlla màggal, Yàlla Yàlla. Ma ne ko sa waay demal, oto yaa ngi sa ginnaaw di la pip.
Saa waay buusel buusel buusel, Yàlla la Yàlla Yàlla Yàlla, maa ko fa bàyyi. Ma ne mais maa ko woon ginnaaw, sinon fa la doon taxaw. Yàlla la Yàlla gi nag, Yàlla la Yàlla may, Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla la Yàlla suturaal, Yàlla la Yàlla màggal, Yàlla la Yàlla kii. Waaye ji mel ni ku ñu raakol raakol ak ku ñu sol micro ci baat bi. Maa ko mujjee woon ginnaaw, ma ne mais c'est grave, 2500 nga jox ko 5000, 2500 mu moom amul de. Yàlla dimbale rek. Yàlla nag mun naa changer lu nekk, xëy na mun na koo xëy changer ko. Ah, Yàlla baax na, nañ ñaan rek, nañ ñaan, Yàlla baax na. Jaayu sama gars yi, peace and love and I'm out. Il fait film la science fiction.